Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada, seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sant suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam bi di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ñaan itam Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ñaan itam Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Modou Fadal mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ñaan Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu mu yàgg fi loolu te wér ak ay rakki boppam. Mbokk yi ñuy topp ci seen télévision Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de waa Kër Xaadimu Rasuul. Tey ji ñu ngi ci pàkk bu tedd, pàkk bu sedd, pàkk ku tedd ku sell, di kër Sëriñ Mouhamadou Bousso Dieng, Cheikh Mouhamadou moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Nu feggoo fii ak ñenn ci njabootam. Mbokk yi, kon noo ngi feggoo ak Sëriñ Xaasim Mbacké, mu nekk féete ni ci suñu wetu càmmoñ, feggoo itam ci wetam Sëriñ Modou Khary Mbacké, waaye feggoo itam ñenn ci jëwriñ Sëriñ Fallou Jasaaka. Nu fas yéene bokk ak yéen ab jotaay ci ku tedd. Kon bu ko defee, damay jox Sëriñ Xaasim, balaa ñu dugg ci soleil waxtaan wi ak mbiri waxtaan wi, mu nuyoo mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy seetaan Bichri TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa ala ibadihi allazina istafa. Sëñ Modou Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu, di leen fayub nuyoo. Jërëjëf.
Kon bu ko defee, ñu jàll ci Sëriñ Modou Khary Mbacké, moom itam mu joyal ay nuyoom. Bisimilah Sëriñ Modou, ñu ngi lay wax salaamaaleykum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sadid lisaani, nawir janaani, saffi amaani, wasid baraay. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax te di nuyu nag it mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan télévision bii di Bichri TV. Di jiital ci nuyoo bi nag sama kilifa gu tedd gi ma bokkal jotaay bi ak Sëriñ Fallou Ndiaye Jasaaka ak mboolem jullit bu ñuy seetaan fii ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Jërëjëf Sëriñ Modou Khary ci nuyoo bu matale bi. Kon Sëriñ Fallou Ndiaye, télévision Bichri TV mu lay wax salaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil xalq sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ziar suñ kilifa yi ñu fi dendal, ziar ñi nga xam ne ñu ngi teewlu Bichri TV te mu yaatu lool te dara yitteelu ko lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak gëstu mboorum gaa yu baax yi rek. Kon xam naa ne buñ duggee ci liggéey bi, incha Allah ñu gën ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, tabaarkàlla, sa nuyoo matale na. Kon bu ko defee mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali rek ne yéen a ngi seen télévision Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de waa Kër Xaadimu Rasuul. Mu mel ne Sëriñ Xaasim, gannaaw ba mat nuyoo yi matee te matale, bis bu mag ngeen di waajal, bis bu tedd ngeen di waajal, waaye yéen a ngi ko dëgmal ci ku tedd. Alxuraan dafa wax ne xinda zikri saalihiina tanzilu rahma. Ngeen woote journée culturelle Sëriñ Mouhamadou Bousso Dieng, waaye idée bi, xalaat bi nga xamante ne ni bàyyeekoo na ci nit ku sell, di xalaat bu sell, ca fan la bàyyikoo ak ba mu fa bàyyikoo naka la def?
Bala ma tontu ci question bi nga ma laaj, am na solo lool, waaye damay jiital nuyoo, comme ñi ngi doog a dugg ci émission bi. Ki ñu ciy jiital nag ci nuyoo bi mooy xalifa général de Mouride Serigne Sidi Makhtar Mbacké, di ci toftal Serigne Abo mi nga xam moo fi nekkal Serigne Fallou, di ci beral nuyoo nag suñu kilifa, suñu Serigne sëñ Jili Mbacké mu Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou. Sëñ Modou, laaj bi rafetlu nañ ko lool. Xalaatu bis bi mi ngi jógee ci ku ñuy wax Serigne Khadim Mbacké, di doomu Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou, di wëlëre ci ñun, di xarit ci ñun, di mbokk it ci ñun, ndax ñu bokk loo xamante ne bi mënuñu koo séddoo te kenn du ko bàyyee sa moroom. Bi xalaat bi jógee ci moom it, wax dëgg Yàlla, wuute naag xalaat ba Nit ku baax koo kee di yonent Yàlla Yaqub, ba ko si Yuusufa ñëwee ne ko yaa abati inni raaytu ahada hadara kawkaban wa samsa wal xamar raaytuhum li sajidin, daf ko wax ne ko yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatik, bul biral sa gént googu ci say doomi baay. Waaye loolu amut fii, ndax mbirum Sëñ Tuubaa ku ci nekk da ngay jàppe sa moroom ab sëriñ, bu dee sa mag, bu dee sa rakk nga jàppe ko sa doomi sëriñ. Kon loolu moo waral Sëñ Xaadim bi mu amee xalaat boobu dafa njëkk ci ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkal jamono, ndax li ñuy wax génération 20 at la mooy dox suñu diggante, te kenn ci ñun 20 at doxut sa diggante ak sa moroom. Bi mu ko xalaatee ñëw ci ñun la njëkkee, waxtaan ci ak ñun, ñu rafetlu ko, ñu ànd ak moom dem ci suñu kilifa nga xam mooy suñu kilifa kër di kilifa kër Cheikh Mamadou Moustapha Fallou muy Serigne Djili, mu ñu waxtaan ci ak moom ba mu jox ñu ci ndigal. Bi mu ñu ci joxee ndigal it ñun toppe ko noonu dem ci kilifa yëpp, dem ci Cheikh Sidi Makhtar, mu jox ñu ci ndigal loo xam ne moo waral bis bi demee ni mu war a demee. Bu ñu demee ba ci kanam dinañ gën a leeral bis bi lépp.
Tabarkàlla Sëriñ Xaasim, mu mel ne kon waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraxu dafa tàbbi ci kër ku tedd muy kër Sëñ Modou Bousso Dieng, mu yàgg boole njaboot, njabootug lislaam, yàgg boole njabootug Cheikhul Khadim, rawatina kër Cheikh Modou Fadal. Kon bu ak njabootam wëlbati ko fas yéene encore nekkat doon benn fasu ci gën buum di ko delloo njukkal, jàppal ko bis yellu na. Kon jërëjëf Sëñ Xaadim moom mi nga xamante ne xalaat bu sell boobu ci moom la jaare, waaye na ngeen bokk ko ak moom ni nga ko waxee ci taarix bi nga xamante ni jaar na ci Yaquba ak ay mbokkam. Waaye mu mel ne bi ngeen nag jotee xalaat bi, da ngeen a ànd dox dem seeti Serigne Djili, waxtaane ko ak moom, jaar ci kilifaam Serigne Cheikh Seydil Mokhtar, ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te wér. Waaye sëñ Modou Khary, bi ndigal li tàbbee naka ngeen doxee?
Ñun suñu kilifa di Cheikh Mamadou Moussa Falilou dañoo yaroon ci ak taalibe, yaroon ñu ci ñu jëfee ndigal, te loolu Serigne Touba ñu ko njëkk digal, ndax laa tafaalu shay'an bi ghayri isnin fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Dane bu leen jëfati dara lu dul da ngeen ci am ndigal, ndax jëfee ndigal sart la ci ñu nangu la nga jëf. Moo tax bi ko Sëriñ Xaadim xalaatee dafa ànd ak ñun ñu dem ci Serigne Djili mi nga xam ne mooy seen kilifa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Jili bi nga ko waxee mu rafetlu ko, daal di ñu ciy ñaanal, am ci yéene ju rëyit nag ne ñu rafet rëylu jëf ji rafetlu naa ko lool, waaye na ngeen xam ne maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw. Moom ci boppam moo ñu yebal ñu dem ci Serigne Sidi Maxtaar, moom it yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Bi ñu àgg ci Serigne Sidi Maxtaar mu ne ñu ana Serigne Jili, ñu ne ko Serigne Jili de moo ñu fi yebal. Mu ne fu ngeen koy defee? Ñu ne ko ñu ngi koy defee Ndakaaru CICES. Mu ne kon na ngeen ko fonk te yaatal ko. Bañ jógee ci moom it noonu lañ ko defee, dem ci Serigne Abo, daal di demaat te mbooleem koo xam ne Serigne Fallou la jabootee, di góor di jigéen, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko, ñaanal ñu ci, ñu door a commencé nag def communication bi. Ci ndigal daal lañ ko teg, te lenn du ci génn ndigal incha allah. Biñ ko waxee Serigne bi it dañ ne ko xalaat lañ ci am, boo bëggee mu wëy mu wëy, soo ne woon nañ ko fi yemale tey it bu soobee Yàlla kenn du ko yëg. Mu rafetlu ko ne ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen ginnaaw. Fi woowu daal lañ am ba tax ñu tàmbalee taxawal Cheikh Mamadou Moussa Fallou bis bi.
Jërëjëf Serigne Modou Khary, tabaarkàlla. Mu mel ne kon ba ndigal tàbbee fit am na, ba ndigal tàbbee xel dal na, waaye ba ndigal tàbbee doole biir dafa daal di am ngir sëriñ bi ba ngeen ko fasoo rek ànd doon benn rek, ba mu joxee ne aywa ndigal jot na rek, ci la daal di tàbbi. Kon Sëriñ Fàllu, mu mel ne nag bi ndigal tàbbee sëriñ bi dafa wax ne isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaanu xaysu xasada. Ñu tàmbali na di ko organiser nag, dañoo bëgg nga xamal nu bi mu tàmbaleeg léegi naka lay doxee.
Historique gu journée bi daanaka boo xoolee, boo ko nattee ci mbirum sëñ Moustapha Falilou bi mooy troisième édition bi. Bu njëkk bi 2008 la woon wala du ko sori, sëñ Mourtala moo ko defoon. Bi ci toppaat booba fondation lañ ko doon sampal. Bu ñetteel bi moo nekk ni incha allah rabbi gannaaw suba. Li ci ëpp solo mooy biñ ko njëkkee def, sëñ Xaadim bi muy dem di laaj sëñ Mourtala bis bi, ndax da ko ne damaa gisoon nga am loo defoon ci CICES te xawma foo ci toll. Mu ne ko daa am lu ma doon seet ci sa waa ji rek te gis naa ko, kon jox nañ la ndigal nga dem wéyal ko. Ci la daal di tàmbali dox ab dox ba fi sëñ si wax fi lañ jaar ak moom. Ñaareel bi mooy bi ñu koy sampal fondation, waaye day koo xam ne nii boo xoolee daanaka boo koy tàmbali dara Boo ko nattee ci jëmmam jee, mbir mi dana dox, dana gaaw, waaye boo ko nattee ci leneen rek du day xaw a sooxe, ndax léppam daa wuuteeg lu gàtt wala lu cëkk. Waaw, ndax boo ko xoolee daanaka ay seet nit dana seet doomu aadama ngir mu mën a jaxasoo yow ci jëmm ak jëf ak wax. Moom sëñ Moussa Falilou, luy xajam mbaa luy tilim du ko mën a jaxasoo ak doomu aadama ak lu mën di doon, moo xam ñett yi ma wax muy jëf ak wax ak jëmm ji. Ba loola amee, ma fekkee loo xam ne nii ci biñ ko defee 2008, kenn ki nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñooy gérer foire bi dafa ñëw, Makhtar Gueye, mi ngi fii, mi ngi dund ci Jamra, moom moo yoroon communication bi. Mu dikkee la ne tey la njëkk, moom ki koy wax sax du ab jullit, mi ngi ci foire bi, xam naa turam. Tey la njëkk ci mbirum diine ñu duy salle unité africaine ba mu fees ba xajuñ ci mbirum diine. Mu ne mbirum àdduna rek lañ ko daan duyee mu fees, mbirum diine jëkk na tey. Kon sëñ Moussa Fall moo ko mu njëkk kii. Biñ demee ba nit ñi xajatuñ ci, ba tàngoor bi bëgg leen a gaañ ci bitti ak naaj wi, ki ngi kiy jiite woon sëñ Makhtar gi moo demaat fexe bañ joxaat deuxième salle bu mag bi, waaye taxul nit ñi xaj fa. Teewul ñu taat nekk ci taatu garab yi, dañoo mujj wuti ñaari sonorisation takk ko ndax ñëpp mën a dégg, ndax kenn xajatu ci ñaari salle yi. Muy Cheikh Moussa Falilou. Bi ci desaat mooy biñ ko wooteelee foofu doon na ba léegi dañ koy natt rek, waaye day jëmm joo xam ne nii mbub moo ko wutal dana ko manqué, mbub moo ko nattal mu manqué ko, moom da nga koy bàyyi ak boppam rek. Waaw, ñetteel bi mooy bii sëñ Xaadim nag daal di nekkoon léegi nag jóg jot na, na sëñ mu Fallu ne woon sëñ Mour Bousso Dieng, kon nag jóg jot na, waaye moom it mu ne jóg jot na, ci la dem. Waat gi mu ci jëkk a waat nag man moo ma tiit la woon, waaye ko xam dara ci sëñ Mour Bousso Dieng da nga ci am aw fit wu dal. Daf ne bu fekkee li ma ciy def sàkku ngërëm moom moo tax yàlla na egg, waaye bu fekkee dara rax na ci loo xëy dama ko nëbbati nit ñi xamuñu ko, yàlla na foire. Moom sëñ Xaadim loolu la waxoon. Waaw, kon bu nu yàlla dimbalee, waaye nag li mu wax it jëmm yii mu ñu àndal mu doy loo leen ci lépp, ndax xam na ne pas-pas bi benn la, mooy Cheikh Moustapha rek. Ñu daal di tàmbali liggéey bi, tàmbali ko dox. Nag ñoom dañoo baax rek, waaye lépp ñoom ñoo ko dox, ñoo ko dox, ñoo ko wax, luñ ci def ñoo ko def ba tey jii ci tëccal kaamil li. Loolu sëñ Modou Khary dana ci ñëw. Loolu daal mooy kii solo si.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadal, mu mel ne tàbbi nga na sax sa fi ñu jëm si woon, ku baax ki ñu war a waxtaane te ñu wax ne hinda zikri salihina tanzilu rahma, rawatina jëmm ju tedd ji Sëriñ Xaasim Cheikh Mamadou Moustapha moom lañ ko tudde, Cheikh Mamadou Fadal mooy waajuram, Cheikh Modou Bousso Dieng moom lañ koy woowee, mooy kan?
Modou, loolu sawar nañ ci tontu ko lool, ndax boo déggee bi may tàmbali wax naa ba ne ala ibadihi lazina stafa. Sëñ Modou Moustapha googu ñu ko tudde ko koo xam ne nii Moustapha la, mu bokk ci ala ibadillahi stafa, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mbiram mépp noonu la demee. Waaw, mbirum sëñ Modou lépp lu ñu tànn la. Boo gisee sax ñu wooteel ko bis bii, xam ne jamono jaxasoo na, nit ñi seeni xel lëj na, ñu gis ne sëñ Modou lépp lu mas a am ci Sénégal da ko daan lijjanti ci zahir si nga xamante ne bii nit ñi daan nañ ko gis, baatin bi rawati. Kon bu demee ba jamono jaxasoo, nit ñi lëj, seeni xel jaxasoo, kenn xamatut foo jëm, dafa baax nag ñu delloowaat nit ñi, fàttali leen jëmm yu mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadel, nga xam ne seeni jëf lépp lu ñu tànn la.
Sëñ Xaasim, mu mel ne kon dañuy jokk rek demaat ci sëriñ Modou Khary. Sëñ Moussa Ka dafay wax ne bëri tur daana tegtari mbër ci maanaa, te jëmm ji ñuy waxtaane, dégg nga sëñ Moussa Ka dafa waxoon turandom bu tedd ba daal di wax ne xutboo ngi gaa yi la wuy siwul dañ laa xamul, géej gaa ngi am xaayaane ngi mooy woy ba kaay, yaay baxru xaqiqatu wa sariqatu wa nada mawjun yafarun lil wara yaa jenn waay. Ndax sëriñ Modou Bousso Dieng dafa mottali ko juddub bi mu bàyyi ko ci kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Modou Fadal, wa ilaa dafa mottali ko juddub kër way juróom bu jigéen di soxna Bousso Dieng, wa ilaa jëfam nag moom la jël mottalee ko ngir dimbali jaam ñëpp.
Waaw, sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou, question bi nga laaj lu neex a tontu la, waaye lu naqaree tontu lay doon, ndax dimension Serigne Modou moo toll noonu. Cheikh Moussa Falilou, xam naa ne li ko gënoon a ñor ci àddunaam daal mooy ak taalibe, te loolu mi ngi ko royee woon ci waajuram Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax ku ne xam na ne Serigne Fallou loolu ñuy woowee ak njureel ci Serigne Touba da koo jaayoon jënde ko ak taalibe.
Taalibe la ko ci mu ne yooyu, mu ne ko la nga ma ci waroon a fayaat lépp jëlaat naa ko defaat ko addiya. Tànk yooyu nag la Serigne Moustapha Fadilou daan roy, ndax moom jàppewutoon Serigne Fallou waajur, ab Serigne la ko defoon. Doomi Serigne Fallou yi mu nekk doon jamono it seen doomi Serigne la leen defoon. Kon Cheikh Modou Moustapha Fadilou daal mooy ki nga xam ne Serigne Touba rek moo ko ñor, wane liggéeyub Serigne Touba rek it moo ko ñor. Ku ne xam ne ne ginnaaw bi nga xamee ci askan wu sell wu mu bokk, ndax maamam Cheikh Mayacine Oumy Dieng moom seex la woon bu siiw ci Serigne Touba te dëkkoon Goyaar. Seexub Serigne Touba la woon. Serigne Touba ci boppam moo tànn waajuru Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou, moo ko dalal am njàng tam. Serigne Touba moo ko dalal njàng ci loxol boppam. Ba mu ci noppee mu jël ko jébbal ko ku ñuy wax Serigne Omar Sànqe, mu jàngal ko lépp loo xamee mooy jëm ci wàllu alxuraan. Mu jël ko jébbal ko yeneen mbokk yu bari ñoo xam def nañ ci moom ci wàllu diine, moom doon njàng mu yaatu lool. Mu jël ko moom Cheikh Modou Fadal ci boppam jël ko jébbal ko Serigne Modou Moustapha mi mu ko tuddee. Ba muy dem mu bind ab leetar jox ko, lam ko bëggoon a dénk lépp mu def ko ci leetar bi. Ba mu fa nekkee itam diiru la mu fa nekk at mu ne bindal na Serigne Modou Moustapha ab kaamil, maanaam ñu defal ko loolu ñuy wax tarbiya. Serigne Modou Moustapha moo ko tarbiya. Bi mu noppee ba mu wàcce ko, mu daal di koy woo sant ko gërëm ko, ne ko nag mën ngaa delluwaat ndax am nga ngërëm. Mu ne ko nag faw nga defal ma lu koy firndeel. Moom Serigne Moussa Fall moo ko wax Serigne Modou Moustapha, ne ko bi may ñëw dañoo bindoon jox ma, bindaatal jox ma, ma delloo. Bu ma demee mu firnde ne li ma doon wut am naa ko ci loolu, ci fulla ga ak fidwa. Kon mu doon koo xam ne dañ ko préparé. Moo tax li mu jëf ci Sénégal ak li mu jëf ci àdduna, moo xam ci réew mi ak ci bitim réew, kuñ préparé wul doo mën loolu. Kon Cheikh Mamadou Moussa Fallou ku ne xam noonu ab taxawaayam ci diine, ndax moom diine la fi nekkaloon fi it wane Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadal. Kon jàmbaara ngi woon joo xam ne daal yàlla nañu ko yàlla fayal te tas ñu ci barkeem. Xam naa ne bu ñu bëggee wax li ñu xam ci moom lépp du xaj ci émission bi. Moo tax ni ñu def mooy dañuy xool luñ ci jàpp barkeeloo ko daal, waaw, ci jëmmi Cheikh Mamadou Moussa.
Jërëjëf sëñ Modou Khary, mu mel ne dugg nga ci tomb yi am solo nag. Sëñ Xaadim dana ci ñëw. Tomb bi ci jëkk nga wax ko muy judd ba rafet na ci sëñ Mayacine Oumy Dieng ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Judd ba tedd na, buñ seet buñ tànn la, jiwu la. Mu mel ne itam gannaaw ba judd ba teddee, moom daa ñëw xam boppam, xaaru ko koy wax, xaaru ko koy fàttali boppam. Bi ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, bi ko Cheikh Modou Fadal Mbacké joxe magam ju tedd ji di Cheikh Modou Moussa, gannaaw bu ko tuddee, man de toog naa ci keppaaram ki lu ma mën a seede, ànd ak ku ñuy wax Serigne Modou Bousso Fall. Mu ne ko Modou Bousso, mu ne ko Mbacké, mu ne ko maalu uf tudde la sama bopp, dama laa bëgg waxtaanee tey. Keroog bi ma yóbboo kër Cheikh Modou Moustapha, bind naa fa juróom-ñetti kaamil, te ni nga ko waxee noonu la ko waxee. Nee na ba ma mottalee sama juróom-ñetteelu kaamil, Cheikh Modou Moustapha di ma yeewi, dama ko ne dañoo bindoon jox ma, kon bindaatal jox ma. Kon mu mel ne fulla ja Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall amoon ba muy jëm ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu gis ci Serigne boobu ñuy wax Serigne Mor Moutafa Mbombe Touré, gis ñu baax ñooñu jëme bàyyi ko ci Serigne bi, mu dugg di tàggub sëriñam. Serigne Mor Moutafa Mbombe ne ko fii kenn mosu fee jóg di sàkk feneen leneen. Maam Cheikh Ibrahima Fall da ko ne da nga xëyoon xëy gis ma, mu ne ko sëñ Mor ne ko waaw, mu ne ko ma xëy xëy ne la maa ngi dem. Kon fulla jooju nekk ci yoonu murit tabbi na ci dënnu Cheikh Modou Moustapha Fadilou. Waaye sëñ Xaasim, ndax day yam rek nag ci dafa yor fullaam, yor ngoram, mottalee ko, ndax des na fañ ko santoon, mu des fa kër Cheikh Modou Moustapha ba am fa lam fa war a am, muy ngërëm la, wàññee ko dellu kër Cheikh Modou Fadal. Judd ba mat na. Sëñ Fall danoon maay Sénégal nag, ndax sëñ Modou Bousso Dieng àggoon na ci doxinu maay Sénégal woowu.
Damay dellu siwaat tuuti ci ginnaaw rek ci Cheikh Malick Dieng moomu sëñ bi wax di sëñ ma Yaasin Ummi. Dafa doon koo xam ne fi mu bokk xam-xam rek lañ leen xame woon. Bi muy ñëw ci sëñ bi it dafa indaale woon xam-xam, waaye dañoo gis ne ñoom sëñ Tuubaa dafa gën lépp. Bi sëñ bi ñëwee, taal bu mu fekkoon mu baax da ko yokk, waaye taal bu mu fekkoon mu amub safaan it da koo fay, yëkkati ca gilint ya taal ko ci taal yu baax yi. Ndax kër cedd goo dëgg sëñ Tuubaa dugg fa def na leen sëriñ, kon lim leen wecc moo gën lañ yoroon. Sëñ ma Yaasin nag doonoon koo xam ne ña nga dëkkoon ca Guyaar, ni ko sëñ bi waxee. Guyaar it di dëkk boo xamante ne bii, ndax ku ne xam dégg na Pari Ndiaye ak Siin Jang, muy ay dëkki xam-xam yoo xam ne ci Kajoor la newoon. Sëñ ma Yaasin foofu la bàyyi ko woon.
Bi mu ñëwee ci sëriñ bi it, sëñ bi da ko defoon doomi boppam, ndax sëñ bi dana ko woon: yow kat Mayaasin, maa donn sa baay, yow maay seen baay, ndax maa donn seenub kaamil, maa la donn ak leneen jëlut wax. Kon mu nekk féete woon sëñ Tuubaa ci ndaw ñi nga xamante ne bi dañoo yoroon xam-xam, ku mel ne sëñ Baara Gaye, sëñ Mayaasin Umi Jang, sa maam Thierno Birahim ak sëñ Masamba Diop Sam, astafurlaa, astafurlaa, sëñ Modou Lamine Diop Dagana. Ñu doonoon ay ndaw yoo xamante ne bii am na sax fu may dégg sëñ Abdoulaye di nettali, ndax danañ ko gàttal, du gudd, ndax mu ne sëñ Mayaasin Umi Jang ku mënta fay jant bi mënoo fay ab liggéeyam sëñ Touba. Ndax kat sëñ Touba am na téere boo xam ni dëkk ko abaloon, téere booba dem ba peste am ci kër ga, téere ba lakk. Sëñ Touba dafa yónneewaat ca ka nga xam moom moomoon téere ba, mu dik ko laaj, mu bindloo sëñ Baara Gay, maam Thierno Birahim ak sëñ Mayaasin Umi Jam ak ab xarut la woon. Bañ bindee xarut boobu noppi, sëñ Touba ne di ko yóbbul ba mu yàgg mu woo ko ko doon yóbbu, ne ko bàyyi ko, ndax xarafi téere bi mi ngi jooy ndax génn gum nar a génn ci sama loxo. Daal di ne dem leen wëral ma xarut ba. Néeg ba njëkk ubbi fa lañ fekk xarut ba. Sëñ Abdou Lahad ni mu ko waxee sax dana kun fayakoon delloo si waat téere ba. Mu ne jëfoore ja saa xewar taal mii moo ko defar, gis naa ko bu yàggut ci kër sëñ Basiru. Kon sëñ Mayaasin Umi foofu la féete woon sëñ Modou. Kooku nag mooy waajuru soxna Bousso Dieng mi meññ sëñ Modou. Soxna Bousso it ni ko sëñ bi waxee, sëñ Touba ko tànn. Tànn gi ko sëñ Touba tànn it, tànnuñu ko rek mu toog noppi. Lam waroon lépp, la ko waroon lépp ci kër sëñ Cheikh Mamadou Fadal da ko defoon. Ko kon kooku foofu la sëñ Modou bàyyi ko. Bi mu jógee it loolu dong doyut ci moom. Bi mu sàkkoo xam-xam ba am ko, sëñ Fallou defloo ko tarbiya ci Cheikh Mamadou Moustapha. Dafa jóg nag xam ay waru garam ci réew mi mu dëkk, xàmmewutoon kenn, ndax sëñ Ahmadou Mbacke mosam mas na maa nett li ne ma dane ko demal rek ca jox ko 100 000, ne ko demal ca Grand Yoff wala asalem Grand Yoff, am na ñu fi ñëwoon di ma wax ci jàkka, waaye xaw ma ñu mu doon, xaw ma fu ñu dëkk, waaye Grand Yoff daal la jàkka ja nekk. Kon loolu yàlla rek moo taxoon muy def, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu demee ba ci biir dinañ ko gën a indiwaat pour won la ne rek sëñ Modou moom dimension islamique la taxaw woon ci Sénégal, waaye du woon tarixa, du woon kenn nit ku dëkk ci benn dëkk.
Tabarkalla sëñ Xaasim, tabarkalla, andi nga ngor gi, indi nga juddu bi, indi nga xam-xam bi, ndax da ci am solo. Mel ne dafa bokk ci kër yi taalu jàng yi nga xamante ne ni Sëriñ Tuubaa doon na leen ndamoo. Waaye sëñ Fàllu Jazaaka, waykat ba dafa wax ne sàkkal bakki wi lazi albaari on faddalahu ala kasiri mi man hazzu maziyaati. Jikko yi tedd yooyu nga xamante ne matale na ca wéjur bu baax di Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, moo rogalaat jaar ci Cheikh Modou Fadal, jaar ci sëñ Modou Cheikh Modou Moussa Fadilu. Taalibe bi diggam ak sëriñam ak cofeelam ak ni meloon ci moom.
Boo xoolee ñi ko meññi, dafa am nu nit ki doxee noo xam ne daanaka ku la mën di meññit sa mbir moom, daanaka bu la yàlla gannaaw bi la yàlla dimbalee yaa koy jëfal sa bopp. Nga jàngee ci ay jëfam ak i waxam, di fàtt muy fàttali nit ñi ne ku baax ku ngeen fi dégg ci jamono yu njëkkee ba tey jii ba ci sunu waaju baax ji, kon sëñ Tuubaa lay wax mbaa sëñ Fallu moo xam ku muy wax, lu ñu fi yor dañ ko jënd, kenn mayu leen ko. Daal di nette li leen li tax ñu raw ku dul ñoom, pas-pas ak dogu dong nga leen ko may. Daal di ne mbir mi nag mbirum pas-pas ak dogu la ak safaanam. Mu ne gannaaw dafa màggee ci kanamu ñooñu, xàmmee gimmi ci kanamu ñooñu, gis seeni doxin ak lim leen jural, ca la daal di li ko yàlla jëkk a dimbalee mooy mu xool gis ba noppi, yàlla dimbalee ko mu mën a roy. Ndax dafa am ku mu doon waxal fii Padois gi sax la ci mbirum alxuraan ak ku rafet mbind, mu daal di ne toll woon na jamono yoo xam ne nii xam naa ne mbind mi ko sëñ Mourou Moustapha bind doon bindloo alxuraan mu bari, mbaa mu doon ko bindal sëñ Mourou Moustapha mu bari lool. Baamtu gi muy baamtu mbind mi, baat bu ne mu di ko baamtu, nee na mujj na aaya boo ko wax mu wax la ba ko jiitu. Te nee na ni mu doon tar mënoon nay tari di dem di tari di wëlbatiku. Daal ni waaye nag léegi damay mag, damay mag, mënatuma ko, léegi nag damay mag. Loolu lépp li ko waral pas-pas rek la, pas-pas la. Ndax boo xoolee li ma lay wax, lii ci la bokk, fii nu nekk nii ci la bokk, ak leneen lu dul lii, ak lii nekk suñu gannaaw nii muy jumaa ji, yooyu yëpp ci pas-pasam la. Xam naa dafa am borom xam-xam yi loolu duñ ci sori, ñu naan baagoogu ci bismillaahi rahmaani rahiim dafa am lu ci yàlla dëxëñ, waaye ñu ne daf ko toxalaat, am ci jëmm yoo xam ne nii ci seenu làmmiñ la ko def, am ci jëmm yoo xam ne seenu nopp la ko def, am ci jëmm yoo xam ne seenu tànk la ko def.
Am ci jëmm yoo xam ne seen loxo la ko def, maanaam lépp lu sunu seenu làmmiñ tudd loolaay soob Yàlla, lépp lu dugg seen nopp dana faju, fépp fuñ dox ba dem fa ak seenu tànk ay wu fa nekkoon dana sedd, dana fay. Kuñ joxoñ mbaa ñu teg la loxo da nga jóg te kenn duut la daaneel. Dana ci feeñ ci pas-pasam, ndax dafa daan wax fii naan dafa am yoo xam ne nii kat bu ko kenn wax wilaaya mbaa baatin du ko ak xam la rek aku ràññee. Waaw, booba daa am comme doon waxal ci mbokk seen mbokki boppam yi, am kum àndal mu dikk da ko xool mu yàgg mu ne ko xanaa kii lu mbokk ak diw, mu ne ko ab taawama, mu ne ko aw, daal di koy xaw a tooñ, daal di ko waaw ndodd mi, ndodd mi, daal di bàyyam ndodd bi daa réyoon, daal di ne nit fasu naaru góor ak doomu adama ñoo yem, li tàmbalee ci doq gi ba ca mbagg ma ñoo koy ba ca ndodd ma ñoo koy nuroo, fasu naaru góor ak nit ñoo koy nuroo, dama ko xool rek nga xamee ko, daal ne du wilaaya de baatin. Nga xool taalibe gi ko Yàlla joxoon, li sëñ Modou Mamoun moom Cheikh Modou Fadal di wax naan sëñ Moussa Falilou boo ko séenee muy ñëw da ngay defee ne buur la, bu toogee nga xëy taalibe sëñ Tuubaa pire moo egsi ci xëy gi. Daana wax naan sama si luy séegée di ñëpp nee nañ fu ne laa ko jële, waaye diggante ñaar ñi doo nga laa ko jële, muy sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu. Waaw, daane ku nekk seen biir da nga silwiisi, da nga nite it, ak niteel dafa nite woon, dafa nite woon te ku ràññee woon la, waaye ak taalibe rek ko ñoroon, ndax ak taalibe mënta weesu fii ñu nekk nag la wala woonati Laylatul xadar di jub si ci taalibe, ñu nekk ci mbaar mi réunion ba war a jàpp gàmmu gi, astaghfirullah, Laylatul xadar 1996 fii la ko defee. Keroog alhamdulilahi mujj bisil xadar, man mi lañ yónni ne ma naa ko wuti, ma wuti ko di ko jox ko mu jàng ko. Biñ demee bay jub gaaw ba jiitu Laylatul xadar ji, gaaw ba jiitu alxames bi ñu war a Laylatul xadar ci guddi, bi ñu réunion ba tënk li ñu tënk, bind benn communiqué war koo yóbbul kenn ku nekkoon ci benn rajo. Bi ñu egsee waxtaan ba ne yéen a ngi waaj, ñu ne waaw, mu ne nu ngeen koy waajee, ñu wax ko jàngal ko communiqué bi ba mu dégg, mu ne waaw baax na de, daa ne waaw ñëw leen ma ñaanal leen ngeen dellu ci liggéey bi. Bi ngay jógee bay dem mu woote waat, daan toog leen toog, mu ne bàyyi leen communiqué bi, ba leen ko, bu leen ko def, bu leen ko yëgle, bu leen ci dem ci rajo, bu leen bind kenn. Daan ne soxna May maa ngi dégg ay communiqué moom sëñ Touba, te doomi sëñ Touba, sëñ Touba bu wootee ñëpp a war a wuy ji, ku wuy jiwut na nga toog ne cell. Daan ne da ngeen a bëgg ñëpp yëg ko, ñëpp dinañ ñëw, waaye bu kenn yëkkati kàddu, sëñ soxna May ngi woote, bu wootee bu kenn woote. Keroog 1996 fii kenn xaju fi woon, kenn xaju fi woon, fii la ko defee. Bi fajar jotee mu daal ne Alaaji Mor May rahimahullah, wax leen ñu indil ma micro bi te ñëpp déglu, ma wax ak ñoom. Keroog wax na fi loo xam ne nii keroog lañ ko njëkk a dégg ci moom, keroog lañ ko mujj a dégg, loolu lépp ak taalibe bi rek ko waral sëñ bi.
Sëriñ Fallou Jasaaka tabarkàlla, andi nga taalibe gi nga xamante ne nii soxe woon na ci dëndam di jaar ci deretam, te Cheikh Modou Fadal Mbacké jiitu woon ko ca way juróom bu tedd ba, waxoon ne sëñ Cheikhul Khadim jël naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Waaye sëriñ Modou Khary, ndax nag Cheikh Modou sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou dafa jëloon ab juddoom na mu teddee, jëloon ak njàngam na mu mate, jëloon mbiram yooyu na mu selle woon ak bëggam gëm bëggoon Serigne Touba, note woon ko nag njaboot gi mbokkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kenn ku ne xam na am nu mu doxalante moom te nu mu doxalante woon ak ñoom, amoon na relation boo xamante ne doxoon na diggam ak ñi mbokkal Cheikh Modou Fadal, waaye diggam ak ñi mbokkal Serigne Touba ñëpp. Lan nga ñu ci mën a dimbali?
Waaw Serigne Modou, relation diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallou ak njabootu Serigne Touba gi moom lu yéeme la. Bu dee ñi nga xamante ne bi doomi Serigne Touba lañ, ñoom kilifa la leen defoon, ndax foo ma saan dégg da daan wax naan Serigne Mourtada ak Serigne Saliou nañ leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Ndax am na mu ko doon waxee ci olof sax daal di ne taw bu sonalul ña nekk ca suufu xadd ba, ña ci suuf yëguñ ko, xadd baa tax. Am na mu ko waxee ci olof daal ne ñoom ñooy suñuy kiiraay, defoon leen tegoon leen tam fañ tegoon Cheikh fa mu tegoon Cheikh Mamadou Fadal. Ci taalibe gu wér gi rek dëkk fii ñu nekk nii tey di Patte d'Oie, Cheikh Mouhamadul Mourtada mu Cheikhul Khadim mas na ko fee seet si. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi meublé salle bi ñu toog nii, meuble yu yéeme. Bi waxtu julli jotee ñiy defal Serigne Mourtada mu jàpp, ñu wut benn bool teg ko nii ci kii fi muy jàppee. Sëñ Mourtada di tooñ sëñ bi daan ne ko dafa ndànk kat, ndax bu la fee ndox metti si, ndax sëñ bi dafa silwise. Sëñ baa ngi toog rek ne cel. Bi sëñ Mourtada jàppee ba pare rek dafa daal di jël bool bi xëpp ko ci tàpp yi, defee ko ne ko pour mu barkeeloo ko. Bi mu paree daa jël njàpp mi rek tasaare ko ci tàpp yi pour barkeeloo loolu ci Pastef fu dimension Pastef fa mu àgg. Bi sëñ Mourtada di waajee bay dem, meuble yi rafet lool, sëñ Mourtada Doon ci waxtaan ak moom, di ko ci tooñ, di ko laaj ne ko fu mu ko jëndee ak yooyu. Bi sëñ bi tàggoo bay dem rek, dafa daal di woo ab camion, ñi tekki mbooleem lu nekkoon ci salle bi, moo xam tapis la, moo xam table, moo xam rideau, jàpp ko ci camion. Mu ne doomi Sëñ Tuubaa lu mu tudd da koo bëgg. Camion bi ak camion bi si Mourtala ñu jute daa gaare rek, camion bi gaare, mu def lépp àddee Serigne Touba. Dimension am ci Serigne Touba moo tolloon foofu. Relation ak ñi nga xam ne moom ñoom la bokkal Serigne Touba it, da leen defoon comme ni mu defoon boppam. Boo xoolee ñu ci bëri tuddee na leen ay doom, lépp luñ mësaane xel itam da ca daan teew. La preuve, bi ñu ko defee jëwrin ci kër Soxna Astu Gaawaan, ñu bëri ñu ngi ak image yi, seetaan nañ ko, ñu def ko kilifa, def ko jëwrin. Te jëwrin jooju it doon na ko leeralal boppam ne Serigne Fallou moo ko njëkk a def jëwrin ci bi ñuy tabax jumaa ji. Ndax nee na booba mi ngi koy leeral naan 40 daara ak ñang nangam amoon na ko ci jamono yooyu, amoon na ko ci jamono yooyu. Mu daan ne moo woo taalibe yëpp ñëw, mu ne leen na ngeen xam ne Modou Mbacké mi mooy seen jëwrin. Booba lay nettali naan yàgg na maa doon jëwrin. Kon relation bu rafet la amoon ak ñoom. Ñii tuddee na leen ay doom, ñenn ñi tuddee nañ ko ay doom. Luñ ma saane xewle it kenn daawu ko ci jiitu. Waaw, moom mu jàppe woon loon comme boppam, defoon leen ay nawle, wax dëgg Yàlla fonk leen lool, nanguutoon kenn lu yëkkati dara jëmale ci ñoom. Waaw, seen relation bu am solo daal la seqoon ak ñoom, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Modou Khary, tabaarkàlla, andi nga ñu relation bi nga xamante ne ni dox na diggam ak njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ji. Waaye du doy, dañ yaakaar ne sëñ Xaasim boo ñëwee nag ba ci biir kër Cheikh Modou Fadal, sëñ Modou jiite ko, doon fi sëñ Fallu, uuf ay rakkam, àndandoo ak ñoom doon benn. Am na relation boo xamante ne sincère na ump ñëpp, ndax mën nga ñu ko yëdd.
Modou, loolu moom laaj bi xaw naa diis ci man lool, waaye dama ciy wax rek loo xam ne ci ñoom, ci seen njabootu sëñ Fallou gi, ñenn ñoo ko wax ma dégg. Ndax am na ci koo xam ne bi ñu demee ci moom di ko yëgal bis bi, def ne ñoom sëñ Modou jàppewuñ ko woon mag, waajur lañ ko jàppe woon, ndax ñu ci bari ci ñoom xamuñu sëñ Fallou te lépp moo leen ko defal. Loolu rek aajo la, ndax bi mu sëñ Modou Khary nga koy wax démb sax, am na boo xam dafa woo sëñ Mourtala ak sëñ Jili ne leen dafa am foo xam ne da koo bëgg a tabax, def ko ab cité fermée boo xam ne dañ koy tëj, mu def fa kër boppam, def fa jàkka, njaboot gi ku ne am fa kër. Nee na defar na plan beeg lépp, mu jékki-jékki ba mu yàgg mu ñu dem lu toll ci semaine, dem leen wër fa ma koy def. Ñu dem wër ko, ñu toog lu toll ci semaine, mu woowaat leen, ñu ñëw, mu ne leen loolu kat gisuma woon sëñ Fall def ko, kon duma ko def, li ma am lépp dama koy delloowaat, su ma fi jógee mu wàcce leen ak moom. Loolu it am na leneen lu ci yu bari yu ci am yu mel noonu, waaye yemalewu ko woon rek ci ñi mu bokkaloon sëñ Fallou kepp, da koo séddale woon ñëpp. Ndax sëñ Modou Khary mii ñu ngi ko tudde sëñ Modou Khary Ñang mu kër Ñang, di mbokkum sëñ Touba, di ab taalibeem. Man mii ñu ngi ma tudde sëñ Xaasim Mbàkke, di doomi sëriñ Afiya Mbàkke, ci mbokkum sëñ Touba, ak keneen ak keneen. Kon moom léppam da koo séddale woon, jëlutoon lenn li ñuy wax nit ki lenn li ci sa bopp yaa ko moom, lenn li say bokk moom. Li ay bokkam amoon ci moom lépp jox na leen ko. Bari bokk na ci sax sëñ Muntaxa Jang mi ngi may nettali ne ci 2000 ci février bi lañ noppalu, lañ ko mujj gis ci Zaire. Ci 2000 bi at ci kon ci janvier bi lay doon wala ci décembre bi 99, jox na ko 100 bërigoy pepp ak 100 bërigoy ceeb ak 4 million di ko séddaleloo waa Njangeen. Kon sëñ bi yemutoon rek fi ci ñu bokkal, wàllam yépp da ko séddale woon, seq kook ay mbokkam. Li ci des it, ku ne xam na ne bokk na ci ay réalisation yoo xam ne sëñ Fallou ko réalisé woon te nekkut ci penc sëñ Fallou ak yum sosal boppam. Waaw, bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci gën a ñëw sëñ bi waxee.
Jërëjëf. Kon mu nuy dëkkalaat Cheikh Modou Fadal, sëñ Fallou Jasaaka. Dégg nga sëñ Modou Khary ni mu ñu indilee taalibe bi sëñ Moussa Fallou amee woon. Misaal mi wax na ko léegi ci bi fi sëñ Moutala ganese li fi xew. Mu mel ne daf ñuy fàttali rek bi nga xamante ni Cheikh Modou Moussa boole woon na ak kenn ku nekk ci doomi baayam yi, bokkoon ci li ko Sëñ Tuubaa santoon ne ko fexeel ba sa doomi baay bu kenn jooy baay. Am ndaw luy ñëw mu boole ak si Cheikh Modou Mourtada, muy def saa bu dënale jotee di dënale xéewal yi, ndaw li ñëw di ko fàttali ndab li ne ko ndab li day ndabal Cheikh Mourtada la. Wax na ne Cheikh Moussa dafa fekkoon mu toog ci njawaan waaye daa yegg suuf, daal ne subhanallah, di tibbal sa doomi sëriñ, man Modou Moussa du ma ko def toog ci kaw. Wax na ni itam ba tey am na fas woo xam ne dañ ko joxoon, Sëñ Mourtada di xool fas yi rek Ba mu yàgg mu ne ko Mourtala, mu ne ko Mbàkke, mu ndax da nga ko bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne yéegee lañ ko, ñu yéege sëñ Mourtala ci kaw fas, mu ne ko jëlal, def nañ ko sa addiyee baay. Ndax bëgg googu nga xamante ne ni Cheikh Modou Moustapha turandoom bu tedd wa tam ñu mën a bokk weewu ñoom ñaar, dafa wax ne hal fil wara man sàkka anal Moustapha warisal xadima wilaayata doom moo di bàyyi.
Taalibe gi ni ko sëñ Modou Khary waxee fii wala nu yegg si foofu, am na jeneen jëf jum fi jëfaat ci taalibe ak xormaal Sëriñ Touba ak njabootam gi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi fi ñëwee gane si taalibe bu baax boobu El Hadj Babacar Kébé Ndiouga, demee ba ngan ngay catee, dafa ànd ak sëñ Moustapha Bassirou ñëw fii keroog fii la fanaan. Ndikkee sëñ Modou def li man lépp, ubbi bunt yëpp, ànd ak taalibe ku woyof. Bu ñëwee ba ngoon jot, sëñ bi ne day fi lay dalloo, sëñ Abdoul Ahad. Sëñ Modou daal di ne luy pexe, maanaam fu ne fanaan tey luy pexe, xamal ñu xamal ko ne kat nangam nangam ak fu ñu mën a kii, mu daal di ne déedéet, loolu du xalaat, xawma ku ko sañ, waaye man sañu ma maag doomi sëñ Tuubaa nu fanaan ci génn kër. Daal ne ah kon de jaaxle am na. Am kenn ku ne ñoo kenn ko jaaxle amul kat, sa doom a ngi fii jege ba dee, di soxna Jee Mbàkke, di doomi sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, moom la Samba Yàlla Jóob yoroon, yàlla na leen yàlla boole yërëm. Mu daal ne waaw, foofu mën naa faa ne. Bañ demee seet ko soxna si moom it daal di ne ki ko wax moom dana la neexal, ki ko ne sëñ Muudu dafay bëgg a fanaan dana la neexal. Keroog foofee la fanaan bët set, mu ñëw fii tàggatoog sëñ bi. Loolu ci taalibe la bokk, moom taalibe gu mu amoon. Waaye li ci gën a ñor, li nu ci gën a ñor mooy njàngale mi muy jàngale nit, maanaam li mu lay jàngale nga nite, nite lépp nite ak nite ni mu koy jàngalee ak yeewoo ko silvissé. Ci ni sëñ Xaasim wax léegi, dafa am kenn ku fi nekkoon, moom ci geneen wàll la nekkoon, mu dikk gis sëñ Moodu rek, nee na da ko sopp ba mu jàgg, mu ne daa bëgg sëñ Moodu doon bàyyam, te moom weneen sant la sant. Waaw, maanaam daf maanaam bëgg naa bokk njaboot gi daal, toog fii nekk boobu gone la, nekk fi nekk fi nekk, mu jàgg sëñ Moodu waaw daa bëgg rek. Bi mu fi toogee ba mu yàgg, moom nekk mag, nekk mu kàllaf, ba am ci ay njaboot ay mbokk sax ñoo xëy dañ ko doon xaw a sànni ay baat ci ne du am dara, du tekki, ndax fii mu nekk di wala nga ngi nekk ceeb rek la fi nekkee. Waaye sëñ bi mosu ca àddu. Benn bis ñetti nijaayam ànd, xam naa dëkk bi ñu jógee, dikk ne dañu fee jaaroon di nuyoo si, di ko nuyuwaale. Bi mu dikkee jaar ci soxna Awa mbaa mu jaar ci kenn ci njaboot gi, mu ne ko demal yëglul ko sa bopp. Moom kooka mu dikk wax ko sëñ mu ne ko nañ yëgandi ko tut ca kanam. Mu ne ko ñaata lañ? Mu ne ko ñett. Mu ne ko nii la ñu egsi. Bi ñu egsee waxtaan ak moom, wax ya ñuy wax, sëñ Moodu ne waaw. Ba ñuy tàggoo, sëñ Moodu bàyyi leen daal di leen ñaanal ñu wàcc. Mu woo kooka ne ko bu ñu wàccee ci saal bi na nga leen fa dalal te dellu si, nee leen nañ la ne nga dellu si. Bi ñu dikkee mu jox ko 30,000, ne ko boo demee kenn ku nekk nga yeewee ko 10. Daal di ne ko mën naa leen koy jox sa kanam, waaye du doon ab sax ci yow, seet si wuñ dara, yow la ñuy seet si ba xam noo fi nekkee rek. Daa ne ko dama bëgg ñu xam ne yaa ngi ci dara. Kooku fi ñu toll nii la ko yóbbu bitim réew xamu ko fi ñu toll nii. Waaw, loolee la ko jox. Biñ dikkee mu di leen kii daal ne leen sëñ Moodu kenn ku ne ma jox la 10, ne sëñ mu ne na ngeen dellu doolee ko paas. Ñu wax ko ay kàddu yi ñu ko wax, waaye kàddu yi daanaka xaw na ñoo ci àll ci kàddu yi. Waaw, ndax ne ko mas nañu saafonte nañoo kilifa gu nekk, waaye kilifa gu mate nii tey dañ ko mas a gis. Daal ne ko xam nga ne nun ñi nga xëy tey la nu mas a gis de, jëflanteeg nun nii la muy jëflante yow waxoo ko. Loolu ci nite la bokk ak xàmmee. Leneen li ci des mooy ni mu def kër sëñ Fallu, xëy ak nite la, waaye ak taalibe la, pas-pas. Ndax koo xam ne nii bi nga xam ne site internet daanaka yaatu, tubaab yee ko bari la woon ak xanaa ñeneen ñi, mu dem ba ne mu ne ñett génn na 100 000 yoo xam ne dafa bëgg ñu defal sëñ Fallu loo xëy nii moo koy njëkk am ci kilifa ak diine, maanaam nañu ko ubbil benn site internet, lu muy jar jaral na ko ko, waaye na ko njëkk am. Sëñ Fallu war a njëkk am lépp lu baax. Loolu ci taalibeem digganteem ak sëñ Fallu la. Daal di ne ndax li ma fay dama ko liggéeylu, bi ma ko liggéeylu ma xamoon lii la may fay du ma dese mbubb. Loolu ci pas-pas la ak nitee yomb def.
Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ne pas-pas bi tabaarkàlla delloo na njukkal Cheikh Modou Fadal. Lu mu am jox na ko, jox na ko dënnam, jox na ko yàpp yaramam, jox na ko xolam, jox na ko njabootam, deselu ko dara. Sëñ Xaasim, Cheikh Moustapha Fadilou la mu royee ci Cheikh Modou Fadal ay may ca Touba la xewee. Saalum Saalum bi daa xëy ne man daal sëñ Fallou mii na am mu amam ji naa xam bëgg na xam fu mu bàyyi ko ak fu mu ne ci moom.
Saal bi fees dell, sëñ Fallou génn noonu mu daan def di tontu luñ ko waxut, génn tël fekk Saalum Saalum ba nga toog ci bunt ba, mu daal di koy woo, daal di ko waa ji waay yow mais ca gannaaw ñu koy jokkalante ba àgg ci, mu ne ko waa ji ñëwal raawal raamal ba yegsi, mu yegsi, mu ne ko waa ji, mu ne sëñ Fall daal di ngang ba agsi, daal ko ne mu ngi ne ca kaw ci làmmiñ mu ndaw la nekk. Te loolu mu mel ne ay ndimbal la ak ay xewal yoo xamante ne ni sunu wéjur wi nag di Cheikh Modou Fadal, de Cheikh Moustapha Fadilou amee woon na ci nag, doon ko dimbalee nag jaam yi.
Li ci wax leen lu ma sa xew ci moom rek, nuroogum nuroog sëñ Fallu, comme noonu nga waxee rek ni ko Saalum Saalum bi waxee. Dafa am ci dongay tarbiya yu ku ñuy wax Cheikhouna Gueye, dafa mës a toog di xalaat ne sëñ Modou xamu ko, ba mu dem wut ab leetar bind ko. Laataa muy ñëw ci sëñ bi, sëñ baa ngi toogoon ak ku ñuy wax sëñ am Mbàkke pëf di. Mu daal ne ko man de sëñ am dafa am lu ma jaaxal lool. Mu ne ko lu mu doon Mbàkke? Mu ne ko daa mel ni dongay tarbiya yi daa am ku ci ñëw fii ne dama ko xamut te mu jaaxal ma, te xanaa xamuñu ne mbooloo lu mu bari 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 bu ca dongub tarbiya yu nekkee la ma koy xamee ci jëam lay nekk, moom du ko xam. Nes tuuti wax ji daanoogut, Seexuna daal di yëglu. Mu daal di ne kooku, mu ne ko mën a Seexuna Géey, mu ne ko exil, mu daal di egsi, mu daal di génne lettre di ko jox, mu ne ko joxal am mu jàng. Bi sëñ am ubbee daal di tàggoog sagoom, daal di ne ko moom de Mbàkke li nga doon wax. Mu ne ko déet Seexuna xam naa la di wéy sa baay nangam. Seexuna daal di tàggoog sagoom moom it daal di dem. Loolu yëpp maanaam dafa bëgg Sëriñ Fallu ba daanaka léppam nuroog moom. Sëñ Mamorum sëñ Fallu mi ngi koy way ci ay way yu gàtt di ko wax naan ko, defe naa dina ko zayadta walidukum xalxan wa fi xulixan wa fi xuluxin xalxan wasit xuluxan. Waaw, mu ne ko dangaa nuru sa waajur wi bind ba mujj sax nga nuru ko far ay jikko. Waaw, maanaam da ko bëgg googu, da ko nuru, da ko bëgg ba léppam dem ba nuroog moom. Bëgg googu mu ko bëggoon bokk na ci ak nuru gum ko nuru woon, bokkoon na ci nit ku ko mas a gis. Am na ku ñuy wax sëñ Amdi Mbàkke te dëkk Njaareem, dafa daan def fu ñu toogee ñoom ñaar rek, bu sëñ bi di wax rek day tàggoog sagoom. Mu jékki-jékki ba mu yàgg bu ko jubee sëñ bi ne ko na nga bàyyi li ngay def, kon mu ne ko yow it bàyyi li ngay def. Sëñ Amdi wax ko ne ko fu may ñëw yow laay gis, waaye bu ma toogee sëñ Fallu laay gis. Waaw, kon léegi kon moom amoon na ko nuru goo xam ne nii fu ma toogee ak yow, yow laay gis su may agsi, waaye su ma toogee tuuti sëñ Fallu rek laay gis. Mooy tax li may def ma koy def, fee bàyyi woo li ngay def it man du ma bàyyi li may def. Moom noonu la nekke woon ak moom ak ñeneen ak ñeneen. Kon sëñ Modou eggoon na ci sëñ Fallu foo xam ne ak ci ak bëgg foo xam ne mënees su koo waxtaane, wala boog man gàtt naa ci di ko waxtaane. Su ma ci bëggee dugg sax damay réer, ndax dégg naa ci yu baree bari yoo xam ne mënuma ko wax man. Waaw, kon damay bàyyi rek, xam naa ñu jàllale.
Am na solo. Waaye mbokki jullit rek ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi ci seen télévision Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de waa kër Xaadimu Rasuul. Ñu fekk ak sunu sang yi di njabootu kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou. Kon sëñ Modou Khary, ci laaj boobu lay dellusiwaat. Sëriñ Moussa Ka dafa wax Cheikh Moussa turam bu tedd wa, turandoom bu tedd wa, ne ko du xippi xool ngir kersa lu ñeppi def, ay kàddoom wecc na bong bu buur signé yori médaille. Sëñ Modou, kenn ku ne xamoon na ne kàddoom wecc na bong bu buur signé yori médaille.
Sëriñ bi, sëñ Modou moom kàddoom ba mu fi nekk àggoon na foo xam ne yéemoon na ñëpp. Waaye loolu nag gëm-gëm nga woon Sëriñ Touba ak liggéeyal bu muy daan liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal moo ko may. Daana wax ne du ma bind, du ma xaatim, te lu ma wax Yàlla def ko. La ko waral it mooy Cheikh Mamadou Fadal moo ko waxoon ne ko weexal nga bët boo xam ne ku ko weexal sa bët dootu xonq bu mukk. Nee na lépp lu mu daan def ak lu mu rëy rëy ba ñu di ko yéem, ca kàddu googu la ko daan teg. Loolu nag pas-pas la ak gëm-gëm. Ku yaatu woon yërmaane la tam, ku yaatu woon yërmaane la, ndax kenn ku ne daa nga dégg magalu Kazu Rajab bu masaan di ñaan, danaan wax naan pétrole bi de ci suuf si la nekk rek di dox, yàlla na ko Yàlla indi Sénégal. Moo ko njëkk ñaan ci kilifa diina gu ma dégg ci cérémonie. Daana ñaan it naan ñi fi teew ne yàlla nañu fekk déwén, bu ci kenn naree faatu yàlla na ko Yàlla yóbbu ca géej gi, def ko ci jën yi, ñu dugal ko ci ceeb yi lekk ko, ci yaatu yërmande. Sëriñ Mamounum Cheikh Mamadou Fadel it waxoon na ne sëriñ Modou bu masaan di dem Makka wala bu dem Umra, neen da daan ñëw ba ci pencum jumaa ji, mu daal di wut ab morso tibbulu ci suuf si, tibb lu bari. Bu demee ba Madinatul Munawwara mu sotti ko fa, Tibbaat lu bari indi. Bu ñëwee ba ci pencum jumaa ji mu sottiwaat fi. Bu ñu ko laajee loo ci jublu, dafa wax ne ki ne fii de dafa bëggoon yonent bi lool, mu bëgg képp ku dox foofa mel ni dox nga, ku dox Touba mel ni dox nga Medina, ku dox Medina mel ni dox nga Touba. Loolu yaatu yaa dënn moo ko waraloon ci moom. Boo xoolee Cheikh Mamadou Moussa Fallou, ginnaaw bi fi Serigne Fallou jógee, Serigne Fallou bi mu fi jógee bàyyiwu fi tabax. Kër Serigne Fallou yëpp Serigne Modou ko tabax. Serigne Fallou bi mu fi jógee lépp lu mu mës a am ci jumaa ji la dem, ba ci miirub collectif bi rek la fi bàyyi woon. Te li taxoon mu miiru ko sax dañ koo nax ne ko sa kër gi kat ni mel nii ak jumaa ji ni mel, buñ ko fi bàyyee da du taaral jumaa ji, dañoo bëgg nga bàyyi ñu miiru ko, ndax su boobaa day yokk taaru jumaa ji. Mu door a nangu ñu miiru ko, waaye li ci biir lépp ay sàkk ay xeetu sàkket la woon. Serigne Modou yeesalaat lépp. Bi ci gën a yéeme, bi muy yeesal, bi mu tabaxee këram gi ci Ndindi ba àggal, def ko benn étage bu rafet, nee na taxaw ci kaw tiim kër Serigne Fallou gi, nee na yaramam daal daw, mu ne man kat su ma dee gor du ma tabax kër gu toll nii dëkk fi bàyyi kër Serigne Fallou gi ne. Ci suba sa mu daal di woote, daal di woo njabootu Serigne Fallou gépp ñu ñëw Ndindi. Mu ne leen day dafa am lu may waajal tàmbali Serigne Fallou. Firnde jëm leen ci jox mooy sama kër gi ma tabax laay jël tayle ko kër Serigne Fallou gi, damay tàmbali liggéey bi nag, bu fi àggee mu doon kër Serigne Fallou, bu fi àggut xam leen ne sama kër gi laa jël tayle ko mu kër Serigne Fallou, bu ma fi jógee ci ginnaaw bi te kër gi àggut nañ jël sama kër def ko kër Serigne Fallou. Daan neen yéen ñi fi toog di yéene naa leen kenn ku nekk dem booy doon Serigne Fallou, kenn ku nekk ci yéen yéene naa la nga doon Serigne Fallou, te booba mu ngi dund. Loolu ku yaatuwutu xol mënoo ko, ku yaatu yërmande la tam, waaye ndimbalul Yàlla la am. Ndax koo xam ne doomi Serigne Fallou, doomi Serigne Touba la meññ, ñu tuddee la doomi Serigne Touba, nga jóge fi doomi Serigne Touba taxaw la, loolu yombut. Kooku daal mooy Serigne Mouhamadul Moustapha Fallilou. Liñ gëm ba gëm ko daal mooy ku suñ boroom dimbale la, ku yaatu yërmande la, kuñ waajal la, kuñ préparé la, ndax wuutu Serigne Fallou cër la. Ndax Cheikh Mamadou Fadal may ya daa bëri woon lool, waaw, daraja ya bëri, baatin ba bëri, képp koo xamante ni wuutu ko rek xamal ne am nga cër, waaw.
Tabarkàlla, mu mel ne kon la waykat ba wax ne yaaram bi yaa mën a dëkkal, nee naa ko siiw ci sama xol, koo na dëkkal muy ku na fal dàqi ma yaa dàqee fa këram, fal ma ma fal fa sama kër, koo fal mu doon xutbub zamaan, defal ñu ba séddi Tijaan moxtaari xeeri jamono, yaa ñam ba mel ne ay ñaloor, lewet ba mel ne dexu Padoor, yomb ba mel ne gerte gi nu joor, tëba bi dal na ñëpp am. Waaye la mu ci teg mu am solo, dafa wax ne mbooleem lu gaynde jur ba max day fàdd mbaam mi toj yeex. Sëñ Xaasim, ngeen woote bis bu rëy di delloo njukkal ku tedd muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou, ndax li muy wajur wee tax, ndax li mu leen defal a tax, ndax li mu defal Sénégal a tax ak àdduna.
Maa ngi dafa doon question bu rëy bu yaatu boo xam ni mënees na cee def daanaka waxtaan ba mu jeex, ndax waajur wi moom li ñuy wax rek ñun la sëñ Fallu defoon jaayuk njureel lam jënde ko ak taalibe moom lañ def. Waaye man moom addi jëlloo ma ko, dama koy jël di ko tiitaroo. Waaw, dama koy jël ndax mooy sa li Cheikh Mahamadou Fadel Aydara waxoon rek, dane woon sa nu mu ko waxeeti, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama maam, awma beneen titre bu dul loolu. Waaw, wala liya faxran xayra anni ubayduhu wa inni bi amdillahi najlan li cheikhina wa yakfi li qurbillahi anni muriduhu. Waaw, kon man dama bëgg boole ñaar yooyu yëpp, najlan li cheikhina waaye wa yakfi li qurbillahi anni muriduhu, ñaar yëpp laa bëgg boole. Xewal yeeg may yi bokk na ci li tax ñu koy delloo njukkal, waaye it liggéey bu mu liggéey ci réew mi mu dëkk, ndax koo xam ne nii yoroo alali état, sëñ Modou liggéey na ci li nga xamante ne bi moom la gouvernement bi toll léegi, moom da leen cee jiitu woon, mooy li ñuy wax formation professionnelle. Sëñ Modou dañ ko doon jox nit ne ko ay yaxam laa la laaj, nga xamante ne bi jikko jum mën a yóbbaale seen kër baax na, ndax moom dañ la ko may. Waaye sëñ Modou day def ci yow sa bopp, won la yaa wax la yaay kan, ba bu defee ci yow Yàlla mu xaj ci, mu def ci yow Yàlla ba mu doy, mu defal la nag looy dunde. Waaw, mooy jox la métier moo xamante ne bii boo yóbboo sa këyit ne sëñ Modou gërëm na ma, boo xëyee suba mën ngaa gérer ab entreprise. Loolu rek jaroon nañu defal ko bis. Ñaareel ba, def na fi ay centre de santé, te loolu waru garu état la. Bënn na fi ay forage, te waru garu état la, ndax fu citoyen nekk ci Sénégal, état moo am devoir yóbbul la fa ndox, yóbbul la fa courant, yóbbul la fa ab fajukaay, yóbbul la fa foo jànge. Sëñ Modou nag loolu xaaru ci woon état, Dafa sancoon ay dëkk, yóbbu bu ca nekk mu yóbbu fa loolu ba noppi di médecins yi nga xamante ne bii ñoo fa daan nekk di leen daan fay payoruk at, tabax ab centre de santé, équipé ko, jël médecin infirmière ba fa nekk fay ko. Loolu état la war. Sëñ Modou dafa defoon loolu. Kon loo ñaar yooyu rek jaroon na ci ku dëkk ci réew mi, buñ nee dañuy wooteel sëñ Modou bis nga war caa jiitu, rawatina état. Ok, loolu rek moo tax ñuy feeñalaat jëmmi sëñ Modou citoyen sénégalais daal lañu bëgg a feeñal, waaye feeñaluñ sëñ Modou suñu baay, feeñaluñ sëñ Modou suñu sëriñ. Waaw, ba ja mën naa am sax nag, waaye lee daal moo ñu gën a ñor ndax fi réew mi toll. Waaw, sëñ Modou Talibé sëñ Fallou, sëñ Modou Talibé Seexul Xaddim, sëñ Modou sëtub sëñ Tuubaa, sëñ Modou citoyen sénégalais, loolu lañ bëgg wone. Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Modou ak critères yi nga xamante ne nii jar na koy wane yaatu na, kenn mënu koo waxtaane. Waaye sëñ Modou Khary, naar ba daa fekk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci njaareem, Sëriñ Tuubaa boole kook sëñ Majaw Paxa, ñuy xewlu ñoom ñaar. Naar bi ne ko Majaw, sëñ Majaw ne ko Mbàkke, mu ne ko war nga sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun seeti Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, yonent bi waxoon ne ku bokk ak ñun ñam seeram araamal na sawara, am ngay xewal. Sëñ Majaw ne ko ana noo bokk ak Rasulullah alayhi salaatu wasalaam? Naar bay lim di lim ba àgg ci 100 maam doog àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Majaw ne ko ah yow de du gëm nga sama waa ji nga ñëw seet si? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko du gëm nga ne mooy Xaadimu rasul? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbët jaw Xaadimu rasul Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ndax kon foofu la ñuy taxawee ci seen digg ak sëriñ Mouhamadou Bousso Dieng, moo tax ngeen di ko delloo njukkal.
Waaw, delloo njukkal, ñun dañuy roy ci Cheikh Mamadou Moussa Fadilou mi nga xam ne mooy suñu jëwrin te moo ñu boole ci Serigne Touba. Nam daan doxee rek lañu fas yéene doxee, mooy wane Serigne Fallou. Ñu nit ñu fas yéene ko wane. Wane gi it moom suñu borom wane na ko ba pare, ndax moo jëf lu tax mu wanewu. Waaye day nit koo xam ne dafa yaataloon, comme ni ko Serigne Xaasim waxee rek, wane waar tamit ay jikkoom pour nit ñi mën cee roy, ndax jamono toll na foo xam ne lii tourné nit ñi bëri na lool, te wenn yoon lañ fekkoon, wenn yoon lañu alxuraan traceel, te yoon woowu moo ñoroon Serigne Touba, muy wa anna hada siraati mustaqim fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Alxuraan dañoo digloon ne ñu jàpp ci yoonu Yàlla wii te ba ñu jaar ci ñàll yi. Ni ko Serigne Touba daan firee mooy bàyyi dee leen bàyyi ñàll yi tey jaar ci ngir mi. Ku fi bàyyi ngir mi di jaar ci ñàll yi, fuy fii rek ngay mujjee, ndax aw ñàll moom jëmut fenn, da ngay topp ba mu yàgg doo ko gisati. Léegi nag li mën a tourner nit ñi bëri lool, ndax slogan yi bëri na, fu ne dara nga fay jóge pour rek wàcc ñu ci yoonu siraatal mustaqim woowu. Ñu bëgg a jël Serigne Mouhamadul Moussa Fallou comme modèle, teg ko, jàngaat ko ay jikkoom, jàngaat ay réalisation am, jàngaat li mu def ci diine, jàngaat tamit li mu def ci yoonu murit, pour ñu mën a moytu yooyu nga xam ne fi mu ne nii adduna bi tiit na ci, ñu ko jaarale ci lu ne nag. Kon ñun dañoo fas yéene nu Cheikh Mouhamadul Moussa Fallou daan doxee la ñuy doxee. Xam naa buñ ci munta àgg it fas nañ yéene bu ñu seenu doxin wa it danañ, bu ñu xamee yoon woom jaar, ñu fas yéene fu mu teggi tànkam ñu teg fa suñu tànk. Loolu daal mooy suñu yéene, ndax la fi nekkoon du fi jóg bu mukk. Ndax booy xool Serigne Touba bi muy tënk murid saadix nan la war a mel, bi mu demee ba jeexal la mu mujjee ci bayit mooy fa kullu man jamaa asihi sifaatu minal muridina fa yudrikoo sixaat. Melo yi mu tënk ci li jiitu dane ku mu nekk ci yow rek da nga jot ñu mag ña. Ñu gëm ne kon ñun la fi nekkoon du fi jóge mukk ci àdduna. Jaayante googu Serigne Moussa Fallou jaayante woon ak Serigne Fallou, moom lañ jaayante ak moom. Moo tax ñu fas yéene, ndax Serigne Jili moom mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Moussa Fallou dafa ma mas a nettali ne Serigne Modou da koo mas a woo mook Serigne Mourtala. Serigne Mourtala moo topp ci Serigne Jili, mu woo leen xaaxira bi ñëwee mu ne leen man kat nit ñi dañ maa sonal lool ci ne naa leen di teg ci sama wet, lépp lu ma nekk ma wax leen ko, lépp lu may dugg ma waxtaan kook yéen. Nee na ñu kontaan lool ndax yàkkamte woon nañ loolu. Nee na bi ñu jógee bay dem, sëñ Modou woowaat leen ne leen li ma leen wax kat du ma ci def dara, dama fas yéene nekk fi nekkal fi sëñ Fallu, yéen mu bàyyi leen ak sëñ Fallu. Noonu la daan doxee. Loolu nag lañ fas yéene roy ci moom, fas yéene ko wane, ndax moo ñu boole ci Serigne Touba. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Tabarkàlla sëriñ Modou Khary, yaatu dënn, yërmande, bëgg Cheikh Modou Fadal Mbacké, saa su ne di ko joxoñ rek, di ko wane rek, saa bu ne sëñ Modou rek mu ne dee sëñ Fallu. Sëñ Fallu sa turandoo wu tedd woowu bàyyil ñu fi ku tedd kii di Cheikh Modou Moustapha Fadilou.
Tuddee ko ku tedd di magam. Sëñ Fallu dafa ñëw Daaru Xuddoos fekk Cheikh Moustapha nekk ci tawat, mu bëgg koo gis mu xat ci moom. Ñu ne ko Cheikh Moustapha dafay dal, mu dugg ci salle bi wekki mantoob Cheikh Mamadou Moustapha, daal di sol, daal di génn, daal di ne waaye ku leen borom baraag bay sa baay Moustapha mais sa mag, xanaa sa xel war naa dal. Kon xanaa donga yëpp seen xel dal na bi sëñ Modou Moussa Dieng dimbale leen.
Xel mu dal mi dana feeñ ci jëfam saa yu nekk, feeñ ci waxam ak kóolute gi. Ndax dafa mel ne ñoom ñi ngi wax roy roy rek, waaye nun ñii nun ndongo yi noo am luñ war a jàngaate ci ay jaar-jaaram moom nun ndongo yi. Ndax jaar-jaar mi liñ ci war a jànge nun taalibe yi, nun ndongo yi, boo ne taalibe yi ñoom day mel ne kii, waaye nun ndongo yi kóllëre bokkoon na ci, fonk kóllëre, daw ko cof. Waxuma mbokk de, kóllëre rek, kóllëre nii rek daw ko cof. Ba kenn ku nekk ci ndongo yi daanaka bu fekkee sa waajur lenn la woon ci kër gi, du la jàppee sa ñàkk solo dara, waaye sa jëmm sa waajur woowee lay jàppee, lu muy jëflante yow ci loolu la koy jëf. Aw doxin mag ma waxinam yëpp it loolu da ciy feeñ. Ñun ñu fi nekk ñëpp loolu na fi bàyyi, ndax ak pas-pas ba, waaye dogg gi ak taalibe gi. Ndax moo wax ci làmmiñu boppam, booba dafa am ku ñuy wax Mourou Mbacke Sall, doomi Baye Ibra Sall ci Louga, nekkoon kër El Hadj Cheikh Diop Banjul ci Banjul, mu ñu tuddee ko ko, mu am diir mu yàgg gisu ko, mu ñëw fii Patte d'Oie di ko seet si, fekk ki sama rakk ji topp ci man waroon na tukki, waaye kayit yi xawul woon ak kii, mu gént ñu ne ko bu la sëñ Mourou ñaanalee kenn du loolu bëtti ki topp ci man. Sama jarbaat dégg ko ne moom it daf ko bëgg gis, waaye fekk na booba xam naa ne ñëw na, waaye nag njëlbeen ki xaw ma ko. Ci maanaam ci teg maanaam nite ak mbaax ak woyof ak it fonk kóllëre, te ñu war a ko jàngee ci moom, te du cof kenn, du xeeb kenn, du xas kenn, du gotti kenn, waaye bëggul dara lu manqué, bëggu ko. Booy wax ak moom na nga wax ak moom lu wér te wax ko ca kaw mu dégg ko. Daanaka loo ko masaan bind bëgg ko jox, danaa yaa ko bind nga naa mu ne waxal ma dégg lu ci ne. Bi mu egsee mu séen ma am nu ma doon jëfanteeg kooku sëñ Modou Mbacke Sall moom, bi ñuy ndekkee seen nanu bi ñu egsee rek bi ñu ko taatan jox loxo mu ne xam ngeen lu ngeen bokk, yow mii sa wayjur moo ma nuyoo léegi wayjuru kii, daal di ne at mi ma jëkk aji Màkk, daal di ne 1963 laa jëkk dem Màkk. Kon mooy bi jumaa ji matee, kon li jiitu jumaa ji mat ñemewul woon a dem Màkk ndax amul lu mu demee woon. Waaw, am yim ci wax yoo du duñ ko mën a wax ci rajo bi, duñ ko mën a wax. Waaw, bi loolu amee yooyu la kii te sëñ Thierno Gelongal wax na ko benn alxames bu mu aj samedi bu mu waroon a ànd ak sëñ bi tukki, ñu dem fa di ko ziar mag ay jàngkat, mu wax ñu ne ko kër sëñ Modou lañ jógee, mu ne yéen bu subaa na ngeen ma may si daayira alxames. Bi njëkkee may ko daayira ba noppi, mu daal di ne leen jëmmi kooki ngeen jóge de ak mat gi mu mat ci biir ak ci bitti, danaa leen jox loo xam ne nii mosu leen ko digg ak seenu nopp, mosu leen ko gis ak seenu bët. Ñi jokk ci man te ma dox seen diggante ak sëñ Touba mosu ñoo xam ne yor naa ko déet. Sëñ Thierno wax loolu, ci laa bokkoon, man la ko doon jox, ma doon ko joxe. Ñuy jàng di jàng ba 1h du matin, mu ne sëñ Mourou Moussa Falilou moom moo tax ma téye leen ndax daa mat. Daa di ne man dama naqaree àndal ndax dama na wax du ma ko ñemee wax, waaw maa sopp te mën a luqatu, waaye càmbar naa ko, ay ku mat la. Sëñ Thierno wax loolu, man naa am dana déglu sox bi, dana déglu lii mbaa mu gis ko, waaw ci Bichri. Daa di ne saa yu nekk damay ànd ak moom di ko natt ci yu ne, waaye lu ma ko natt da koy mat sëkk ci ñi ñëw ci moom ak ñi muy dem. Daal di ne ku jaxasoo moom laa. Ba ñuy dem mu jox nu café gu Sëriñ Touba segg ci loxo boppam, joxoon ko sëñ Massamba Mbacké ak Cheikh Issa Diène ak sëñ Omar Mbacké Gelongal, ne leen café ngoo goo xam ne nii ak texe la goo xëy texee di duutu ci topp. Daal di ne nu def naa ko addi Cheikh Moustapha moom yi ngeen jóge, ndax lépp lu koy bégloo rek bëgg naa ko. Daal di ne sàkkal yàlla moom ku ci teg bët te ab xolam bu sedd tax te xol bu sedd ba jóge ci yow duutoo am lu la naqari. Loolu la wax. Kon loolu mooy loo xamante sëñ Thierno moom moo ko yàlla ko fi yàlla yàggal. Ñii it lim leen waxoon loolu lay loolaa fi ne. Cheikh Moussa Fall li mu waxoon njabootam yi dana leen bu ma fi jógee du ma fi bàyyi lu ngeen di séddoo, waaye dinaa fi bàyyi sama jëf. Lii nga wax tey ci la bokk, maanaam lii ngay jëf tey ci la bokk, ci jëf ji la bokk. Wane rek fajukaay yeeg naanukaay yeeg jàngukaay yeeg dem ci moom lañ mës a dégge, mujj koo dégge ci ku dem ba mu jàgg mu ne fii ñu toll nii de li ma bëggoon a def lépp def naa ko, li ma bëggoon a def lépp def naa ko, ci moom lañ ko mës a dégge.
Taxaw na fii ci suuf ci 96 boobu ci Laylatul Xadr ji, mu ne ab taalibe du ne damaa bëgg sama aju faju. Taalibe yëpp bi ñu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa seen aju faju. Daal di ne mébét mu mat moo fi des ak mébét mu matagul. Daal di ne Yàlla noonu Yàlla motul suñu mébét, ay mébét lañ dese, waaye te aju ju faju mu amu fi.
Ji faju na, kon mébét mu mat moo ci des. Sëñ Moussa Ka dafa waxoon sëñ Xaasim ne mbër ma fi daa faj aajo yi lu mu mës a man tey ji la raw, ndaxte Yàlla gi te moo yori mbir. Nu dëgmal bis bi nag, seet ngeen def lu rafet. Nu seetlu tànk bi ñuy jàng xatmal Xuraan bi ngeen wax ne dañ ko séddale ñaar ñu tedd, muy soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo. Lu ko waral?
Ko li ko waral ñetti mbir la, mbir yu bari la sax, waaye xanaa dañ ci wax ñetti rek. Comme daanaka yëngalal nañ sëñ Modou, def nañ ay bis ci foire bi ñaari yoon, waaye defin wii wu njëkk la. Ñu xool ne ñaar ñiñ tudde bis bi, ñi nga xam ñoom lañ ko dara jaale, jàng fi ay lim ci ay kaamil lu mu bëgg a mat 400 wala lu ko ëpp, def xatmu bi, fas yéene def ab conférence. Li ko waral ci bis bi, ñu ci ëpp ci ñu yor organisation yi ay góor lañ, te it jigéen mësta des ginnaaw ci lislaam. Ci lislaam bokk na ci ñi ci jiitu ci li ñi ñuy lim ci ñi ciy lim, Sayyidatuna Xadija ci la bokk. Ci yoonu murit it soxna Aminta Lo ci njëkk a joxe bakkanam. Kóllëreem gu dox digganteem ak soxna Awa Bousso ak diggante seen diggante ak ànd bu rafet bu ñu àndoon, ak it maanaam jamono jii ñu toll nii ci mois de mars bi, ni ko sëñ Modou mi waxee rek, tey nit ñi dañoo ko defal bis boo xamante ne bi dañ ko jagleel jigéen ñi. Ñuy wuti ku ne ñu wuti ko, jigéen ju ne ñu wuti ko, jël fi ñaari jigéen ñooñu nga xam ne li Sénégal am tey buñ ne wut lépp li ci jiitu ki ko liggéey muy seen jëwriñ Cheikh Ahmadou Khadim lëjuluñ ko woon ci dara. Ñu bëgg jigéen ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk, ñi am ay borom kër ak ñi ko amut, suñ ko amee nañ jël ñaar ñooñu teg leen ci seen kanam ngir seen àdduna mën a mat, seen àllaaxira mën a mat. Loolu moo waral tudde googu ak conférence bi ñu ci def tey.
Sëñ Modou Khary, dafa mel ne kon sëñ Xaasim dawal na ci xissa ba nag, siiw na lool te yaatu. Ba leen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul woowee ne leen suñu ñetti ruu yi am na bu ci war a dem. Keroog wax nañ ne soxna Aminata Lo dafa wax ne yéen ñaar de yéenay samay sang, maa leen dem man seenu taalibe, ndax loola waral ngeen boole ko ci.
Waaw, xam nga lu baax moom du doy, te lépp loo xam ne lu baax la rek roy ko ngëneel la. Da kóllëre googu amoon ci diggante soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo dañ ciy barkeelu, moo waral ñu tuddee ko bis bi. Bale ko it comme ni nga ko waxee rek, leen Sëriñ Tuubaa woowee ne leen mënuñoo kenn ci ñun mënut a ñàkk dem, moom daa walanteeru woon ne ko yow mii kat man bàyyil ma demal leen, ndax yow Cheikh Khadim sa liggéey matagul fii ci àdduna, ndax yaa ci jaam ñi ci yow la ñuy xettalikoo. Yow mi tamit di soxna Awa Bousso doy nga ma sëkk ci sama njaboot, xam naa ne boo demee bàyyi leen fi de Cheikh Mouhamadou Lamine mii du dara du ko métti, kon bàyyil ma demal leen. Jaayante googu moo ko jaayante woon. Loolu nag ci la ñuy barkeelu ba bu ñuy wooteel Cheikh Mamadou Moussa Fallou biir bis bu toll nii, comme ni ko sëñ Xaasim waxee rek, ci mois de mars bii nga xam ne àdduna bépp ñi ngi célébrer ne dañuy wooteel journée mondiale de la femme. Fu ne nag ñu ngi fay wuti référence, ñun nag ñu am référence yu doy sëkk, ñu fas yéenee référé wu ci ñoom, jàngal leen ñan ñoo doonoon ñaar ñooñu, lan lañ doon ci yoonu murit, lan lañ doonoon ci Serigne Touba, fan lañ féete woon Serigne Touba. Loola lañ bëgg a jàngal jigéen ñi pour ñu xam ne am nañ référence yu doy sëkk, référence yu ñu mën a référé woo te bañ koo jéggaani fenn. Moo tax comme slogan la bu ñu teg rek, journée mondiale de la femme, foo tourné fan yi yëpp kenn amul fooy dégg, waaye ba tey dégguñ ci ñi daal di ci tànn nituk diina pour référé fu ne la ñuy jàppee nag. Ñun nag ñu ne nañ seet ñaari soxna yu tedd yooyu, jàngat seeni jikko, jàngat nan lañ nekkee woon ci kër Cheikhul Khadim pour murit yi ak jullit yi ñëpp mën cee jël comme ñoom référence. Waaw, loolu mooy illay tuddee bis bi.
Yéen a ngay delloo njukkal di delloo buum ca boy boy ga. Cheikh Mouhamadou Fadal Jasaaka, diggante Sëriñ Moustapha Fadilu ak njabootu gi nga xamante ne ñooy tuddee seen bopp ay dongo di ay taalibe, Ndimbal li nga xamante ne cheikh bi doon leen ko dimbalee Cheikh sëñ Modou Bousso, ñu gën ko miin bu baax a baax. Maa ngi jëlee ci waxtaan wu siiw ca boo xamante ne Europe la ko doon defee, ñu koy jàmbat, mu wax leen ne saa bu ngeen yeewoo rek ne leen maa ngi uti àddiya, nee na ku ko ciy def rek sama borom dana la jox ba lu indaale saa boo ñëwee. Ndax am nga loo ñu ci dimbal, loo ñu ci dolli?
Léppam dundam géeg jikko jaag melo wa, loolu la fi nekkee woon rek. Ci ki nga xam ne njabootam goog boppam gi ak ndongal daara li nekkul ci kër gi ak li nekk ci kër gi la yemale ci yéeneem ju sell jooju. Danañ ci jànge fii daanaka ñi fi daan ëpp ci ñi fi daan nekk, nga xëy kër gi daan fees, ñi ci jokk ci moom bariwut, waaye ñëpp la yemale rek. Lim fi mujj a wax fii, donte ci rajo, donte waxaat na ko, waaye yorob micro fii, haut-parleur yi ñu taal ko, mu ñu takk ko, ñëpp di dégg. Daf ne li tax mu am yéene ci ndongo yi, rawatina ñi nga xëy dañuy tukki, mooy boo demee kër goo dem da nga fay fekk mag toog ci buntu kër ga di bàyyi borom kër gi. La tax mag ñi mën a toog ca taatu garab ga ca buntu kër ga, gone yi nekk ci àll bi di liggéey di indee tax. Kon ñooñu fokk ma ñaan leen ñu wér tey am lu ñu indi. Ndongo yi nga xam ne nag moom daanaka dañ koy jege, wala taalibe bi jébbalu ci moom ak bi jébbalu feneen, fekkee nañ fi benn bis ku fi ñëw am lu mu doon sàkku ci moom, jóge fi mu ñaanal ko, tàllal loxo mu ñaanal ko, mu dem, mbir ma gaaw lool, waaye lu rëy lu yéeme la woon, ci geneen kilifa la jokko woon. Ba mu demee dikk daa di dellusiwaat, xamal ko ne danoo bëgg a jébbalu. Bi mu tàllalee loxoom, sëñ Modou xool loxo yi ne ko: yow koy am nga sëriñ koo jébbalu? Mu ne ko sëñ diw. Waaw, kooku noo bokk baay, kooku baayam doomi sëñ Tuubaa la, baay kookee muy wax sëriñam surtout sëñ Tuubaa la. Waaw, mu ne ko kooku noo bokk baay, daal ne ko waaye man am man nañ ko defee nii, da ngay wéyal sa njébbal ca kooka, nu fasante ko lëre lépp mat. Loola ndongo ko waral, maanaam yërëm ak jàppale doomu aadama ko waral. Fii am na benn bis mu xëy mooy ci junne bi mu doon joxe, kenn ko xëy ni yaakaar naa gisaguma ko ci bi ma ñëwee léegi, ndax sànq laa egsi, waaye mi ngi fi. Mu dégg na sëñ Modou ñëw na, ubbi na, mu waroon na dem Touba, yor 400 ne da koy passé, waaye yaakaar naa 200 la waroon a passé, xam daal ne ah sëñ Modou de du ma ko nuyoo loxoy kese moom, ndax gëj naa ko gis te bëgg naa mu ñaanal ma. Daal ne du ma wecc ko 400 yi, dama koy jox. Daal dikk lem, daal di waaxu wuti ko. Bi mu dikkee nuyu sëñ Modou, am lu sëñ Modou yëg ci diggante seen diggante ñaari loxo yi, mu tax ko leen yëg téye ko tey may joxe, daal di koy bàyyee 400 yi, daal di jox, daal di ko ci tegal junni muy junni 400. Am na kenn koo xam ne ab policier la woon, ci dollu ci ñiy xelal président la bokk, mbaa ñu jege ko. Bi mu dikkee daa dégg ne sëñ bi ubbi na, mu dikk, boobu mi ngi ci mbir mi metti na lool, tar seen ay xew-xew. Mu dikk nuyu sëñ bi, sëñ bi du fekk sëñ bi ngi teg fii ay junni la ko def na, ay junni la ko def, amul ñaari nangam nangam wañ déet, ay junni la. Daal di yëkkati junni jox ko, mu daan ko ah sëñ bi de, mu ne ko damaa bëgg mu yomb la, maa koy joxe tey. Kooke moom wax ci làmmiñu boppam, salaire yi ko waa police daan fay, ñëpp mën nañ leen a jox ay 10 000 francs, waaye moom junni lañ koy jox. Ba nim bàyyee ay takki junni lañ koy jox, bu doon 50 000 francs it, fukki takk fukki kii di junni lañ koy jox. Nee na ku mu ameel, ku ko ameel bor boo koy fay ay junni lay doon. Te booba kii ci la, waaw, mi ngi fi, mi ngi ba léegi, mi ngi yëngu ci mbir yooyu, maanaam yëg gi. Waaye nag ku civilisé la, ndax karo yi biñ koy yéegal daa toog fii, daa xawoon na naqaree gis lool. Ñu yéegal karo yi di ko yéegal, Alaaji Cheikh, yàlla na ko Yàlla yéegal te yërëm ko, mooy tabax jumaa ji. Ñuy yéegal karo yi di yéegal di yéegal, gaa yi waxtaan daal di ne sëñ Modou ku naqaree xam la, bu ñuy demee daal nañ ko ne asalaamaaleykum te teg karo yi te bañ koo xool, buñ ko nuyu. Ñu naan de waaw, fekk gaa yi di yéegal rek teg salaamaaleykum, ay salaam, kooku nangam, ku mu xamul laaj ko. Di gaa yi di ko teg di ko teg, riime nag ba ñëpp di xaw a di gàmmu bëgg a wàcc, ma dinañ mën ngeen a ñëw nuyoo te wéy ci liggéey bi. Daal dikk gaa yi comme dañoo xaw a tax mu daal kenn ku ne moo la tàllal loxo. Am ci kenn koo xam ne nii dañoo xewaloon seen passant yi ñu di ci takk ay caabi yu bëri nga kasang kasang, mu waaxu wuti ko kañang kañang kañang, mu ko taxawal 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 diw, waaw taxawal taxawal, dalal, mu ko doxal ndànk ñëw, xumb lool xumb lool te bari yëngu. Waaw, mu dikk mu ne ko nit day nite, waaw, ndax caabi yu bari kajang kajang yi rek mu waaxu wuti ko taxawal taxawal dalal, waaw doxal ndànk te ñëw, kañang kañang xumb lool. Waaw, nit du xumb, du xumb loolu ni, waaye teewut bu noppee dana la jàngal àdduna.
Waaye dana la dimbali booy dem, dana la dimbali ci xel ak lépp, dana la dimbali ci xel ak lépp. Bu ko defee kooku daal dafa xamul luy ndongal daara, ndax da caa jaar, xam na ko te Yàlla na ko Yàlla fayal.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Kon mu mel ne sëñ Xaasim, diggante Sëriñ Tuubaa ak sëñ Modou Khary Mbacké daa am lu ci xewoon. Sëñ Modou Khary ci jaaxlem bi Sëriñ Tuubaa nekk ci résidence surveillée, mu fexe bëgg tàggoog nasaraan si. Bi mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa xellib kaas ba ñu bëgg a fees te feesut, jox ko, ne ko Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mën na ko, mën naa ci kaas bi lool, su ma ko defee naan ko, mbaa yow mi ma jox la ko nga naan ko, bis bu ñu xëyee 1000 ci giir ban Israël daanu faatu. Sëñ Modou Khary ne ko Mbàkke, def ko naan ko, mbaa nga jox ñu ko ñu naan ko ngir ñu tàggoog ñoom. Sëñ Tuubaa ne ko ndax mos xam naa ne mooy sa yitte. Daal di ko ne jox ma sab loxo, mu jox ko loxo, mu ne ko bennub dëkk, bennub ja, bennub jëndkat, bennub jaaykat, ku fa xàccee doo jarle. Sëñ Modou Khary ne ko Mbàkke, nu ñuy def? Mu ne ko na mag ñi toog fii jaamu Yàlla, ndaw ñi nag dem doxantu ji. Kon mu mel ne sëñ Modou Moussa, ndaw ñi dem doxantu ji Sëriñ Tuubaa yooyu ma waxoon, moo tax ma fekk si nag ñooñu nga xamante ñu ngi ci biti, nekk extérieur, moo xam Italie, moo xam Espagne, moo xam fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, mu fekk si leen fa nag ak seeni jafe-jafe, doon leen dimbali.
Loolu moom ni ko sëñ Modou di waxee rek, moom mi sëñ Modou Khary mi da ci am gis-gis bu mu ci am, gis-gis boo xam ne ku mu ko waxtaaneel nga dégg ko. Day wax naan sëñ Tuubaa li muy wax, li mu doon wax naan inni uxaatibu nasara turra fi ardihim, mooy ñey dem, mooy ñey dem. Waaye sëñ Modou bokk na ci ñi nga xamante ne bii day tontu waxi sëñ Tuubaa jooju. Waaw, ndax sëñ Modou bu masaan dem, fu mu mës a dem ci àll bi, waxuma la sénégalais ya fa nekk, waxuma la africain ya fa nekk, waaye tubaab yi nga xamante ne bii ci seeni oto la daan nekk sax, bu fa jógee dañuy bëgg mu dellu si. Waaw, dimbale na fa nit ku ñuul lu dul jeex. Ndimbal loolu sax da koy wax naan Cheikh Niang Gaynde Lyon, ma nekkoon Lyon ak sëñ Fallou Mbakkeem sëñ Mourtala ñoo ma tooñ rek, ndax yàgg naa tukki te daawud Vichy la daan yem, dellu siwaat. Bu mu benn bis nag boo xam dafa am waa Lyon am ay jafe-jafe, nga xam ci la yëf ya tàmbalee. Cheikh Niang dafa dem ànd ak sëñ Falloum sëñ Mourtala, ne ko Mbàkke, waa Lyon de dañoo nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yi ba egg nañ ci mënatuñoo daayira, bu ñuy génn seeni kër dañuy daw, wala dañuy am ñu yërndu, am ñu génn, ndax sonal guñ leen sonal, te kuñ ci jàpp dañ lay delloo Sénégal. Mu daal di ne waaye loolu indiwuma fi, te Mbàkke yow rek yaa ko mën a saafara. Mu daal di gàntal. Waaye nee na sëñ Fallum sëñ Mourtala mi mu gis sëñ Fall daal di koy ñaan, mu ne ah, ku tudd sëñ Fall lu ma ñaan may ko. Kon ñu nekk ci àll bi amal leen sëñ Fallu moom njukkal. Bi mu demee, nee na bi mu ñaanee wax ak ñoom ba ñaanal leen ba jóg di dem, ñu toog di réunion waat, police dafa dikk ci saasi, daal di ñu daal di bëgg a jóg daw, mu ne leen déet, commandant bi moo ma yebal, nee na yéen ñi fi nekk ñëpp bu subaa ñi ngeen ñëw ca immigration, dañ leen di régulariser. Nga xamante ni bii ci même jotaay bi la. Loolu nag ci la ko tàmbalee dëkkut yitte june mu faj ko fa. Am na sax ab tubaab boo xam ni dafa àndoon ak ay nit fii, jóge fii dem ñëw Touba, ànd ak am na sax ñu mu àndal fii, am na ñu ma xam, Basiiru Taal. Ñu dem di ci liggéeyu barabu sëñ Fallou boobu ñu war ko defar. Bi tubaab bi ñëwee ne ko sama soxna si dund naa ak moom nangami at ba amatuma yaakaar ci ne dinañ am njaboot, te bëgg naa njaboot. Sëñ bi dafa ubbi benn maal saak bu ndaw ba mu yoroon, daal di ci génne ak ceen, ne ko sa doom ju jigéen ji bu juddoo nga takkal ko ko. Ba tubaab bi demee ba toll ci lu am ci 2 weer ak lu topp, bi mu demee ñu wax ko ne ko maanaam bis ñaari bis yi mu fanaan Ndakaaru daal fi la doom ji sosoo, maanaam sa soxna dafa toll diggante lu toll ci 2 weer ak nangam fan, mu tolloog loola. Kon sëñ bi daawut dimbale li mu dimbale ci ay sénégalais ki africain moom mu ne su ko wax, ndax nit ku ne fekk na ko fii ci kër gi ci Patte d'Oie. Am na ci sax ñoo xamante ne bii boo leen tuddoon ñi ma jàkkaarloo di ma seetaan ñëpp dinañ leen xam, waaye jëru ko. Waaw, bu dul loolu it ñim jaxasooloon ci waa àdduna, buur yi nga xam da daan dem di leen fekki, sëñ Maamunum sëñ Fall nett li man ne ma ministre affaires étrangères, xaw ma ministre de la défense bu Arabie Saoudite, dafa recevoir sëñ Modou bureau. Nee na bi sëñ Modou ne tëll dana bërit jóg, bi ñu waxtaanee ba jóg di dem, mu ne sëñ Modou nit ku mat a ngi nii.
Te kooku moom xam nga ne kooku gis na ku nekk, dara jaaxalu ko. Koo xam ne ku ñëw ci yow ku kenn daanaka kenn mënu laa gis, waaye ku la mën a gis sàkku ndimbal ci yow lay dem def. Nit gis la ba dem nga ne ku mat a ngi nii, ko kon lim boole woon bari na. Waaw, sëñ Modou daal noonu moo doonoon ab dundam ci liñ ci xam. Géej la nag, kenn mënu koo jeexal, ndax boo woote woon tey nii ab rajo la wala télé la, dañuy woote téléphone, bu soobee Yàlla kenn du mën a dugg, ndax ñëppay woote, ndax ku ne seq na ko ak yow. Loolu mu seqoon ak nit ñi nag moo waral jëf ji ñu fas yéene wonaat leen ko, dundalaat leen ko, defaat delloo mu ngi seeni xol sax, waaye ñu yeesalaat ko. Ndaw ñi nga xam dañoo jullu ginnaaw juddu ginnaawam, ñu fas yéene jël ci moom référence, jël roy ko, te xam ne buñ ko royee lépp dina baax. Waaw, jërëjëf.
Baax. Kon sëñ Modou Khary, mu mel ne nag bam ñu wanee gannaaw la sëñ Moussa Ka di wax naan loo xej xej rek mu def sa bis gas sa gan di la wër, te loo ko bendee lu sóoru du génn sa kër. Mu mel ne nag keroog nag lañu doog a xam nag ne sëriñ bi nag amaloon na njëriñ waa extérieur, ndax foofu la jooy yi gën a nu bari, tawati xol yi ak jàmbat yi foofu la gën a nu bari, ak got na ci ñuy wax sax nag naan ana ku ñuy dimbalati nag tey, ndax sëñ Modou bu Musaa ñëw rek xel yëpp dal na.
Mbirum Serigne Modou ak waa bitim réew moom day histoire boo xam ne kenn ku nekk mën nga cee wax lu bari te du jeex, ndax dafa am fu sori fu mu leen tegoon ci xolam. Saa yu masaan di ñaan cérémonie bu mës a teew, balaa muy tëj dana wax ne nag nañ fàttaliku ñi nga xam ne mooy suñ mbokk yu tukki. Ba turu Moodu Moodu yi nga gis nii sax, Serigne Modou da leen daan wax ne nangu leen, mën nañ leen tuddee. Loolu moo indi turu Moodu Moodu. Li ko yóbbu tam bitim réew, jëmmal waxi Serigne Touba la, ndax alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko wax ne ko maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin, daf ko bind, daf ko yónni mu doon yërmande ci mbindeef yëpp. Wooteeb Yàlla bi it àgg fu ne, waaye woote fépp foo xamante ne wooteeb lislaam àgg na fa rek, wooteeb Serigne Touba bi tamit dafa war a àgg. Ndax Serigne Touba moom ba ñu woote yaa ahlal barri yaa ahlal bahri ujudil bahri bari saxaay la wax. Te woote boobu nag pour mu àgg ca tubaab yi nga xam ne xamuñ Serigne Touba, ñi Serigne Touba defar tarbiya leen ba def ñoom ay jikko yoo xam ne kenn du leen mën a soppi, ñoo fa war a àggale woote bi. Ndax ñooñu loolu sax moo waral ñiñ defar ba kenn mënu leen a soppi, ñoo waral tey boo demee Italie nga naan, nga dégg ñu naan Touba Italie wala Touba Allemagne wala Touba Belgique wala Touba Brésil ak feneen ak feneen. Li ko waral mooy jikko yi ñu def ci ñoom Touba, fu ñu jëm moom la ñuy yóbbaale. Loola moo war a watal, moo war a jottali woote bi Serigne Touba boobu. Serigne Moustapha Fallilou nag gis ne woote boobu moom bokk na ñi Serigne Touba préparé pour ñu war koo àggale, ndax ab dëkk boo fa nekkee bëgg faa jàllale ab woote, faw ñu intégré la. Boo ñu la intégré wul doo mën a woote dara, ndax foo génn ñu jàpp la. Te intégré boobu ay kayitu koy waral. Foo boo amuti kayit doo am waruwaay boo mën a déplacé woo, doo mën a woote ndaje pour wane kan mooy Serigne Touba, doo mën a woote ay màggale ki gàmm pour jaarale ci pour lancer waale sa message ñi xamul Serigne Touba. Serigne Modou foofu la duggee, ndax Serigne Touba moo waxoon ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li malikin mudarra, dinaa waxanteeg tubaab yi ba ca seeni suuf, waaye pour ñu am faaw ñu intégré leen. Foofu la Serigne Modou duggee nag ñaanal leen, ndax lu mel noonu moom baatin dëgg koy def, ndax ñoom dañoo am ay loi tëral ko, ndax boobu immigration demul ni mu demee nii, xamuñu woon lan mooy immigration. Léegi nag te force ñu intégré leen, ndax Serigne Touba woote bi dana àgg ci ñoom par la force. Serigne Touba, Serigne Moustapha Fall nag Yàlla programme, Yàlla préparé ko ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo war a ubbi foofu, mu dem ñaan dogu ci barke Serigne Fallou, ñi am kayit, am ay permis, am ay liggéey. Ba fi mu ne nii yaakaar naa ne fi mu ne tey Italie ak Europe ak France ak Amérique ak Belgique, foo mën dem ci àdduna, woote bi Serigne Touba bi ñoo ngi ko fay doxal te duñ ko sañ a bañ, te xamuñ lu leen ko waral nag. Loolu nag Serigne Modou Moustapha Fallilou daa gëmu ne taalibe Serigne Touba yi fu ñu nekk rek war na leen faa fekk. Serigne Ahmad mas na maa nettali ne buuru Koweït mas na leen a invité leen ñu déparé fii Ndakaaru dem ba Paris. Bi ñu àggee Paris pour wala jàll Koweït, waa Italie di woote, ndax boobu dëkk ba tàng na lool. Mu daal ne daal taalibe Serigne Touba yii di ma woo pour seen aajo yi moo ma gënal wuy ji buuru Koweït bi ma invité. Dagg tukki booba dem Italie. Ba mu demee lu bëri xew na fa, fam da daan wax sax ne nañ ko dugal ci oto, foo xalaat ne tàng na rek nañ ko fa jaarale, bu ñu ko fa masaan a jaarale bu ñu fa jógee mu sedd. Amérique it noonu def na fa yu yéeme yoo xam ne ba fi mu ne ña ko fekk woon ñu ngi koy teewee. Te loolu lépp nag ci baaxuk Serigne Touba la ko teg, ak gëm gum gëmoon Serigne Fallou, ak gëmoon ne it nag wooteb Serigne Touba bi faaw mu àgg fépp, te it faaw mu suyee ci rôle bu rëy. Waaw, ndax Cheikh Mamadou Fadal ku ne xam ne li liggéey ci yoonu murit.
Jërëjëf sëñ Modou Khary. Kon Cheikh Modou Fadal kenn ko ne xam na li ñu def ci yoonu murit, waaye Cheikh Modou Moustapha Fadil itam kenn ko ne xam na li ñu def ci yoonu murit. Kon sëñ Fallou Ndiaye Jasaaka, waaxum gileem de xanaa xajul ci waaj, ana lu ñuy tàggatoo?
Ci jotaay bi ni ñu toog nii daa am lu ma ci jànge man. Ñaari jëmm yu baax yooyu ñu tuddee ngoon gi, soxna Aminata Lo ak soxna Hawa Bousso. Mbirum baatin da cee xew xew léegi nii ci jotaay bi nii. Soxna Aminata Lo, ñaari kàngamam yu mag yooyu muy Cheikh Moustapha Al Karim ak Cheikh Ahmadul Amin ñoo bokk ñaari waajur. Ñaar ñi jëkk a wuutu Cheikh Mouhamadul Fadal mag ak rakk lañ. Cheikh Moustapha ñu tuddee ko Cheikh Moustapha Al Karim, Cheikh Mouhamadul Amin Baara ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi rekk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Seen ñaari waajur yooyu lañ tuddee ngont bi. Ñaar mbirum baatin xew léegi la ma kii rek ma xalaat ko ci rek mu xaw a muy loo xam ne nii lenn lu nekk zay si day ëmbale baatin, baatin day dem bu feeñee rek ñëpp gis ko. Yëg gi nag, yëg-yëg biñ ci am mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou ay mbiram dafa yéeme te doy waar. Daanaka li nga wax rek, njaam gëléem xajul ci waañ. Waaye incha allah xam naa ne ci ngoon si nii ak bu gannaaw suba incha allah rabbi danañ ci dox lu gën a yaatu, maanaam ñi nga xam ne dañ leen koy sas ñu def ko. Waaye boo xoolee liñ njëkk a wax ay pajukaay yooyu yëpp, bi mu tuddee fajukaay boobu bogo bi ak boobu ndindi, dafa daal di tontu, xam naa ne ñuy wax ak xel, daal ni li ma ko tabax kët taxul ma tuddee ko soxna si. Damaa gisoon ne ko fonkoon ndongay daal di da leen daan faj, ma xam ne amoon na yéene rek ci faj, ma tabaxal ko barabu fajukaay tudde ko ko ndax ma eggaleel ko yéeneem. Loolu bokk na ci xeñtu lu baax ak bëgg lu baax ak fonk way jur. Kon yàlla na ko yàlla fayal bi xurmati rasul te sàmmal nu njabootam gi ak képp ku nu bokkal yéen ak ñaan. Touba Bichri nag moom noo ngi leen di sant bu baax. Bichri TV yaatu na. Léegi bi may egsi fii laa doon gis benn cérémonie officielle Mbàkke Kajoor bi, waxtaan bu baax bi fa sëñ Abdou Samad wax. May di ko wax ak sama mbokk taalibe bi naan ko ñii daal xaw ma ku liggéey sëñ, waaye ñoom ñi ngi liggéey sëñ Tuubaa. Kon yàlla na liggéey bi yaatu te gën a sàmm te gën a yaatu, te yàlla sàmm leen te sàmm nu, defal leen lu kawe njort ci li ngeen liggéey ci barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Mu mel ne matale nga tabarkàlla jotaay bi. Kon tabarkàlla sëñ Xaasim, olof dafa wax ne lu dul doy daal xanaa loo ci am rek mu doy tabarkàlla.
Ok, jërëjëf sëñ Modou. Xam naa kon ñu tàggoo, waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax waa Bichri TV ndax seen liggéey bu rafet. Te it ñi ngi ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba ak wekku gi ñu wekku ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil te muy dëgg ci ñun, yàlla na télé bi jëm kanam. Képp ku koy seetaan it muy ci réew mi ak ci bitim réew, suñ borom jëmale la kanam. Kon daal ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah la 14 ca foire de Dakar. Képp ku ko mën nag na nga fa teew, ndax liñ bëgg a waxtaane ku fa ñëw da nga am loo yóbbu. Maa ngi gërëm nag ñi ma bokkal plateau bi, sëñ Modou Khary Mbacké sama rakk, sama doomi sëriñ, ak sëñ Fallou Ndiaye Jasaaka, ak sëñ bi sëñ Modou Ndiaye yow mi animé jotaay bi. Ñu ngi ñaan yàlla suñ borom yokkute ba yëg ko, ñëpp wér te mucc, rawatina nag ki fi nekkal sëñ Touba mu wàcc ci taalibe yëpp. Jërëjëf.
Kon ñu jàll ci sëriñ Modou Khary. Waykat ba dafay wax ne ku la lebal bor boo mënta fay daal, loo ca dawal da nga koy xeeb. Kon xanaa ñu fas yéene dawal rek ci suñu dëgg ku tedd ki.
Sëñ Modou, sant yàlla bu baax bi ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di tàggoote rek, di ñaanal Serigne Sidi Maxtaar mu yàgg fi te wér lool, ba li mu yéene liggéey Serigne Touba mu àggale ko, ak Serigne Abou Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal, ak suñ kilifa ak bopp di Serigne Jili Mbacke Abdoul Khadir. Di sant di gërëm it sama kilifa gi ma bokkal plateau bi di Serigne Xaasim, ak yow Serigne Modou, ak Serigne Fallou Ndiaye mi jasaaka, ak mboolem téléspectateur boo xam ne mi ngi seetaan Bichri TV. Di sant bu baax it seen télé bi, yàlla na tur uyu boroom ci barke Serigne Touba. Rafet nañ ci njort lool it nag, ñi ngi sant yàlla bu baax it nag, di am gën a am yaakaar gu dolliku, ndax bu ñu demee ba taalibe Serigne Touba di taxawal, ndax communication fi ne dafa doon lu am solo ci àdduna. Ñëpp ñi nga xam ne ñooy yàq rek foofu la ñuy jaaree léegi. Kon nag ñi ngi sant yàlla ba yeneen yu judd ci yoo xamante ne bi yoonu murit rek lay woon ak liggéeyub Serigne Touba, ndax bu ko ñëpp xamee rek lépp leer. Te bii Bichri gii gëm nañ ne bokk na ci ñi ko war a leeral. Yàlla na leen yàlla doole dimbale, yàlla na leen yàlla sàmm. Képp kuy seetaan émission bi ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal yàlla fay la.
Bayit bi Serigne Touba waxoon ci biir Mafatihul Bichri, waxoon ko yonente bi, mooy jaa arida wal fawsu wal i'taaf. Yàlla na wuyu Bichri TV, yàlla na tur woo muy barke borom Touba. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon mu mel ne tàggatoo bu dul tàggoo lay doon. Na ko waykat ba waxe woon jëmale ko ci ku tedd ki muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, dafa ko wax ne ko: jazaaka rabbuka yaa haadi hawa i jaman yaxda ilayka bi xayri zasikayaati, jazaaka rabbuka ma yobedikal fadala bihi bi jaa ilsani yowman xusamaati, waaye jazaaka rabbuka xayran hauna wa hadan an ummatul Mustafa xayri bariyaati. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant ki ñu àndaloon ci caméra bi di Serigne Alioune Diop. Macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax, ni muy defee liggéeyam mën na ko. Di sant njabootu Cheikhul Khadim gépp, di siyaare njabootu Cheikhul Khadim gépp, waaye rawatina njabootu ci kër Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, sëñ Abo ba ci Cheikh Serigne Cheikh Awa Balla. Di siyaare itam njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu gépp, ci Serigne Jili ba ci képp koo xamante ne rek xam na la mbaa ñu bañ la waaye mbaa xamuñu la. Ñoo ngi ñaan sama borom képp ku fi ne, sama borom guddal sa fan, may la wér, may la barke, may la sutura, may la ngërëmal Cheikh Modou Fadal li nga xamante ne kenn ku ne ci ñoom boo ci jotee rek sa xel dal, ni ko sëñ Modou Bousso Dieng waxee woon tamit wax ko léegi, kenn ku nekk bëgg naa nga doon am fadilu. Kon xam naa dañuy tàggatoo mel ne ku dul tàggatoo rek, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax rek ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.